أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi bu baax, di leen njaaramaal te di leen ndokkeel ci liñ bokk ñun ñëpp, te mooy lislaam. Lislaam mooy diine ji nga xam ne moom rekk la Yàlla gërëm, te loolu Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu koy jàngal suñ téere màgg bi: wa man yabtaqi xayra islaama diinan falan yuqbala te wa huwa fil aaxirati mina xaasiriin. Yàlla mu ne ku sàkku beneen diine bu dul islaam, kenn du ko nangu, kenn du la ko nangul, ndaxte wérut ci Yàlla. Te boo demee àllaaxira da ngay perte. Loolu Yàlla ko wax te dara mënu koo dindi. Léeg-léeg nag nga dégg ab jullit bu tooy, bu tooy, ku réeree diine, ku ñàkk personnalité ci àddina ak ci àllaaxira, muy wax naan catholique moo gën a laa biir, moo gën a baax xol jullit. Am na ñu koy wax ñu bari, ñu bari, dégg naa ko ci ñu bari ñu koy wax, waaye loolu tooyemaa la tooy. Loo gànnal nga si islam, kooku moo tudd gànnal, amul dara ci diine islam. Nit war na am gàcce gëm Yàlla, gëm Yonent Muhammad, di wax lii, lii gàcce la. Soo ko waxee rek dañuy xam ne xamoo dara. Ñu xam ñëpp dañu xam ne yow la jaahil dëgg nga. Catholique mooy lan? Catholique moo ko xam ne weddi Yàlla, weddi Yonent Yàlla Muhammad, weddi islam, weddi alquran, weddi suñ julli, suñ koor, suñ asaka yi, nga ne mooy gën a baax. Foo ko teg? Du sax xel, même xel du ko nangu. Ma xam-xam ne même xel sax nangul li nga wax. Loolu nag dafa nekk gàcc ci ab jullit. Muy wax joo xam ne bu gën a ci yow rek, suñ ko posé ju xel du nangu, xam-xam waxu nopp. Catholique ba gën a nekk catholique ci àddina bi gën a kawe, jullit bi gën a yées moo ko gën. Jullit bi gën a yées moo ko gën. Ndax jullit moom lu mu gàtt gàtt moom gëm na laa ilaaha illa Muhammad rasulullah. Donte ku manqué la, waaye dana julli, dana woor xanaa. Te bu ko Yàlla may alal dana gën a asaka. Te xelam may na ko su amee alal dem Màkka. Kon kooku ak nu mel ni mel moo gën ko gëmul lii. L'islam moom dafa ne diine boo xam ne dëgg-dëgg dafa tumaranke ñu koy wax dëgg bi. Ndax soo ko waxee da ngay bëri ay noon, te soo maslaxee kàcc nga, wax nga lu Yàlla gërëm. Léegi nag nga wax dëgg Yàlla ànd yow ak nga wax kàcc nit ñi ànd yow, bu ci gën? C'est rek, c'est rek, mu ngi noonu, mbir maa ngi noonu, ku ne àtte sa bopp.
Beneen bi mooy nubboo Seydina Muhammad, yonent yi yëpp ci moom la ñu fay géeju nubuwatu, yonent yëpp min aadama ila Isa, te ñoom ñëpp kenn mënu ci ndox. Yonent yi kenn ci ñoom mënta fay. Ku nekk daal saaru piscine nga am sa kër rek ca nga mën a yem, bu fekkee ne lakk. Te loolu Yàlla koy wax ci Alxuraan ba tey. Lu ma wax nag day mel lu bees la, fekk Yàlla ko wax. Yàlla mu ne yonent yi wa ma arsalna min rusul illa bi lisaani qawmi. Kon benn dex nga am suñu kër rek fa nga mën a yem. Ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag moom fu ko neex lay féye ci géem tur la. Moom fu ko neex moom cubal la, cubala. Xam nga cubala mooy la cubala. Cubala féykat la. Moom su ko neexee bopp lay féyee dugg comme jën, su ko neexee mu génn, su ko neexee mu def nii dëpp, su ko neexee mu taal, su ko neexee mu wetu, su ko neexee mu wetu. Kon kii mooy cubala yonent tam muy noonu. Boo xoolee loolu al farishul maydaani, boo xoolee loolu rek Yàlla am na lu la jàngal. Ndax boo ne nii ak nii am nga ñaari xibla, nga ne nii ne nii am nga ñeenti xibla, ngay nii am nii am juróom benn xibla. Yàlla na ñëw ci yonent bi moo mën a fii nag mooy yow war na suma suba. Kon yonent Yàlla Musaa sallam moom Yàlla doon gëñ ci gox yi. Gis nga baatu wa sams wa duhaaha, sams boobu Yàlla di wax sams, sams gaa mooy jant boobu gaa ñëpp a bokk mooy jant bii sams. Waaye samsu li nga xam ne du jant nag dama ca bàyyi ñes da nga bàyyi dégg nga bàyyi naa la samsu zaati laysa lahal xuruub, jantab jëm Yàlla ji du so. Misir na ko fay naka samsul xaqi sharqan wa maghriban. Kon ma ne xam kon jant am na leen lu li nga xam. Jant bii nag moom Yàlla génn naa ci jant wa samsi wa duhaaha. Samsu xam-xam la, duhaaha xam-xam la. Wax dëgg Yàlla. Wala xamari Isa tallaha, xamar mooy weer, weer moo tudd xamar, weer bii moo tudd xamar. Waaye xamar bi Yàlla fi nag ma la laal xamaru kooku keneen lay doon. Kon xamar am na ku mu doon xaram moomu nag ci àddina soo koy seet amul kenn koo ko fekk mu moom weer wi di ko doxal nu ko neexee pour Cheikh Ahmadou Tidiane. Wal xamari isa tallaha. Yàlla jégal wan nahari isa, gis nga dafa def nihaaya rek ci waaye dafa ci biir ci moom. Nahar, naar mooy kii leeral, naar mooy bëccëg, mooy leeral. Képp ku am bët bu ñu def fenkee nga am bët da nga gis, da nga gis lu weex, lu ñuul, lu gudd, lu gàtt, lu rafet, lu ñaaw. Te bët moo la koy wan te benn nit moo am kër gi moo fi am. Soo jëmee nag ba pare fi mu dalal am ci benn maqaama nag boo xam ne moom bu ñëwee bët di lëndëm, même soo amee bët bu boobu ñëwee moom ñëppee gumba. Loolu nag am na muy jàngale. Guddi moom bu ñëwee te bëccëg amul, leer amul, lamp amul, ñëppee gumba. Lu waral loolu nag mooy ñu ne bi nekk ca àlmu arwaax kenn amul bët boo xoolee pour lu am bët mu xoolee moom. Loolu su bëggee am bët rek foog mu ànd ak Cheikh Tidiane nag, ànd ak moom ne ko yaay sama gaay, yaay sama gaay la. Moo tax ñoo ay gaay lañ. Daal Mouhamad Cheikh Tidiane ay gaay lañ, ñoo ay seex lañ, ay seex, ay seex. Ñoom ay seex lañ ci asal ba ci abad yëpp ay seex lañ. Moo tax ñoom ñaar ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay. Ñoom ñaar léeg-léeg kii nekk jabar, léeg-léeg kii nekk jëkkër, léeg-léeg kii nekk doom, kii nekk baay. Léeg-léeg moom dafa bëri, dañoo bëri ay façon yu ñuy feeñee, te ñoo ñaar ñoo fi nekk. Te bépp ñaar boobu ci àddina bii ñaar, donte xamoo ko, donte xamoo ko, même ñaari picc yu naaw, ñaari picc yu naaw, Ñu naan Muhammad ak Cheikh Tidiane. Ñaari picc yuy naaw, ñaari picc yuy naaw yooyu nag, yaa ngi ne ñaari picc la te ba pourtant benn picc la, benn picc la. La koy naawloo la mooy beneen picc ba. Loolu baatin la. Da nekk na ñaar ni mazar fekk kenn la. Waaw, lay naaw la koy naawee na moom kàtt la koy naaw, loolu mooy yonent bi. Kay fay naaw la mooy Cheikh Tidiane. Wala bépp ñaar waxoon noonu la, bépp ñaar, bépp ñaar la wax. Yaa xam nga indi góor jigéen, yaa xam nga indi lépp dégg, yaa xam nga indi loo mën a indi rek. Loolu la bàyyi jàngale te moo am. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci Cheikh Tidiane yi. Moom tamit tarixa bi muy indil tarixa la boo xam ne moom kenn kott moo jëm ci Yàlla. Tarixa bu Cheikh Tidiane yi delluwul ci Yàlla. Benn tarixa rek ci asal ba léegi, parce que tarixa xam nga lu tax ma doon ci Yàlla, parce que moom moo jógee ci Yàlla, moom rek moo jógee ci Yàlla. Wala du Yàlla may asal, moom moo fi génn. Ah, di asalu asal. Tey boo xoolee tarixa bi moom la moo dal encore ci Yàlla. Boo demee ca abudu abad, moom moo dem ci abudu abudu abad. Kon li mu wax ne man Cheikh Tidiane qaddama yaatani wala raqabati kulli wali lillah na kañ la mi nesati xaalam mi lu dul wala mi nesati xaalam, nesati xaalam ila nafixa fi suur. Cheikh Tidiane li wax moom rëy na di. Benn taalibeem nag bu baax xëy na ne waa Cheikh li nga wax gis na di li nga wax ne bu kenn waxoon nag, mu ne ko kenn du ko waxati, lii kenn ku wax nag kur ba dangay dee. Taalibe wax na ko ah am na ko waxoon de, mu ne ko mukk. Bu taalibe léeg-léeg nag ma xaw a dëgër bopp, taalibe léeg-léeg mu dëgër bopp, léegi nag xam naa ngëm gi mu nëb sëriñam dafay xaw a sikk sakk tuuti. Loolu day am taalibe yenn saa yi mu ne est-ce que sama waaj moom la quoi, est-ce que moom la kii dama ko jegee nii ni mu gis muy def nii, est-ce que moom la? Loolu day def taalibe. Taalibe bi ne ko ah Cheikh li nga wax bu kenn waxoon nag, mu ne ko kenn du ko wax. Mu ne ko ah kay man gis naa ko wax, mu ne ko mukk. Ah parce que Cheikh xam na ma xam nga lii kenn du ko wax, kenn du ko wax. Taalibe bi ne ko gis naa ko wax, mu ne ko ku ko wax. Gis naa téere bi ñu Abdou Khadre Jilaani wax na ko ci téere bi ñu Al-Fuyd Rabbaani. Cheikh naka dama indi ko beneen téere bi, waaye dem jóg indi téere bi kat. Taalibe bi ko
Nit ci ñal seen bi rek.
Dem jël téere bi indi teg di jox Cheikh. Cheikh teg téere bi nag kaf kaf ne nii ubbi rek daje moom. Na ko liiral. Waa ji ne ko xaddami asi asi waaw ku raxabatu awliya xaddam bi. Cheikh ne ko yow xaa di ko arab, ma ne ko ma lii, ma ne ko ah lii nga wax, ma ne ko dee, ma ne xaddama yaa fii xaddami ak ataani yaa ala raqabati kulli awliya illaahi. Kañ la nga min aadama kii moom zaman la wax, zamaanam moom zamaan la wax moom, maanaam min aadama la wax ila so waaye war na ko. Kon taalibe léeg-léeg dana bañ, dana xool dina sëg waaye ànd ak moom rek boo ko bëggee dimbali. Taalibe léeg-léeg mu xaw a sant Jóob waaye da koy dimbali rek, da koy dimbale nga ne da koy neexal, neexaloo ko sax nag, parce que moom mu dem ak may dem yëpp yem ci yow, waaye moom nga bëgg a dimbali. Loolu war na moom, war na moom. Xam nga kuy leb ci géej te man te mënul ndox, soo ko séenee loo ko dimbale xeeb na ko. Loolu nag kuy lab nag ci lu dëgg te noonu la mel. Xale buy jéem a lab ci loo xam lu dëgg, loolu loo ko nàmpat rek moom dana ko xeeb, moom te xamu ko. Kon léeg-léeg taalibe wuute sëriñam fekk moom moo déggut, waaye sëriñ moom bu fekkee sëriñ bu mat sëriñ la moom koo daa mat ba pare. Cheikh Tidiane yi maa ngi gën ci sama bakkan bi Yàlla moo ko yor. Cheikh Tidiane yi kenn mel ni moom, kenn melut ni Cheikh Tidiane, kenn melut, Yàlla bindul ko mel ni Cheikh Tidiane, Yàlla bindul ko mel ni Cheikh Tidiane. Te Yàlla dafa tële, Yàlla tële naa, Yàlla kon tëlewul def dara, waaye tële na nag bind ku gën Cheikh Tidiane. Yàlla moom tëlewul def dara, lu ko ne mu def, waaye dafa tële nag bind ku gën Cheikh Tidiane. Yow yaa xam nga luy Cheikh Tidiane.
Yaani.
Xam nga dafa tële bind ku gën.
Ndax Yàlla ba muy joxee amaanaam bi, lim gën a wóolu, gis na lim bi yëpp, gis na ko, lépp la gis. Waaye mu tànn ci asamaan, te bu tànnee asamaan nag ak lépp lu fi nekk jël. Moom asamaan ko bu xasee bañ, parce que mooy patron, su xasee bañ leen ak lu leen la. Bu jëlee suuf si, suuf mooy patron, moo tax bu jëlee suuf, li suuf yëpp moo fi. Bu jëlee jaww ji, dina jaww ji yëpp ko kon su boo doj mooy doj. Bu romb li yëpp nag wax ma insaan. Insaan kan? Insaan mooy Cheikh Tidiane. Insaan kaamil. Insaan kaamil. Moo tax insaan Cheikh Tidiane kenn la koo xam ne dafa lebal ñëpp. Kenn ko lebal ñëpp mooy Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane. Moo tax bàyyi ne kuli Cheikh Tidiane yi ka sharabil saxsaxaani. Sharab bi saxsaani mooy ñu nax. Waaye moom bàyyi ma bëgg Cheikh Tidiane. Léeg-léegi tamit Sénégal da ngay gis ku réeré bàyyi ba bàyyi daal dafay ñeseen yi ak tijaan yi. Ah, illa nga wax erreur. Mais ka ko di ko wax in xam naa in kaa la waxee woon nag, ka ko di ko wax in kaa la waxee woon, waaye kooku moom Yàlla toroxal na ko, xam naa parce que dugal na fii ismu fusuq, ismu fusuq wal iman. Xam naa ne Cheikh, xam naa bàyyi ci Yàlla, waaye fusuq nag moo tax mu dugal baat boobu. Waaw, ci yenn ak ñeseen yi, ñeseen du tarixa, ñeseen du tarixa. Te Cheikh Ibrahim nee na fa lii fi tariqal xatmi ahmada manhaju, amma tariqal xeyr laa atanahaju. Damay dina ko bàyyi lu tax nga gëm tariqa Cheikh Tidiane wa tariqan biha tulfa jaraa'imi kulluha wa walajuha fi iliyin muwalliju. Ñu nga fa lee mooy man xakaftu ala baabi huma naa nga bóof suron tariqa Cheikh Tidiane. Waaw, kii bëgg na Cheikh Tidiane. Waaw, kii bëgg na Cheikh Tidiane. Kon loolu bi ko toppee mooy xam naa mooy nga neex nag, waaye moom yéen a gën a bëgg. Waaye ñoom de boo fi sax da ngay mel ni ko koy xeex. Ñu daal ñoom ñu gën a bëgg, xam naa leen. Li ma gën a bëgg mooy déglu xol yi. Waaw, te lépp benn la, Alxuraan bi li moom loolu lay wax. Waaw, Alxuraan moom dafa nekk koo xam da ngay am kii tuuti daal di wax par baat yi, baat nag boo xeet boo demoon maa def rek ñu nga firi rek benn lay doon. Amul dara lu tariqa Cheikh lay wax, tariqa Tijaan lay wax, du nii yëpp sara yonent bi fiiru baay bi Alxuraan bi kaayam bi ñett rek lay wax. Yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh al Islam. Wala xeeru, wala xeeru nag laa wakal la. Bul wax laa rek, laa tuuti nag, da nga wax laa wakal la, laa wakal la, laa wakal la. Kon ñu ngi sant Yàlla, di kontaan trop, di bég ci mbooloo bi, di leen ndokkeel. Xam naa ne mbooloo bi dëgg-dëgg mbooloo mu am pësëf lañ, mbooloo mu sell lañ, mbooloo mu xam liñ bëgg lañ, mbooloo mu am personnalité lañ, mbooloo yu am xëyba lañ, mbooloo mu am lijaaba lañ, mbooloo mu am maarifa lañ, mbooloo mu am tëmkin lañ, mbooloo mu yar, am teggin, am mahabbatu fillahi tabaraka wa taala. Kon ñu ngi nekk ñëpp fu waaye mën a nekk te bokk ci xadara bi, mais boo ci bokkut te am mbëggeel ci ñun, dañ Yàlla defal la jàmm fa nga nekk. Léeg-léeg gis ko ne du ko def Sanga Njaay, waaw, waaye fekk bëggeel gi tar na ci moom. Kon nag nit dëgg-dëgg nit lay doon, dafa am benn barab booy nekk rek, am na ñu nekk feneen ñu ngi dee ci yow ci mbëggeel. La preuve, soo gisee nit Messi, ah, Messi dëkkul Sénégal, Messi dëkkul Sénégal. Benn waaye nag mu nga dëkk ca xam nga fële ca boobu ma fas ah Argentine. Mais da ngay ku nekk Sénégal fii bëgg ko ba ciy xeex ba ñu rey ko ci, dañ gën a tëddal, dañ ko dama ko dama ci bëñam wala nga gis mu dugal biir am xam comme ba dee fa ngir bëgg mu ngir bëgg moo tax bëgg dafa doy waar. Te Messi xam ko sax ndeysaan, yëgu ko sax, yëgu ko, xamu bëgg noonu la mel. Ñun tamit kasaalika kon ñu sorale ñooñu, am ñoo xam ne gisoo leen, xamoo leen, fekk ñu ngi bëggee xadara bi lool. Waaw, te léeg-léeg nga gis ku sax audio fii Seen audio wala benn kii nii, da ngay dégg mu wax ci xadara loo xam ne dëgg-dëgg, dëgg-dëgg, kii am na bëgg ci xadara bi, Yàlla Yàlla jàppale ñëpp ko. Xanaa ku ñu xam ak ku ñu xamul yëpp, Yàlla Yàlla defal la jàmm. Yàlla barkeel la te aar la, Yàlla may la fan, may la wér, may la teraanga. Kontaan nañ trop, ñu ngi leen dëkkal baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Jëf baay.
Jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Kon mbokk yi, ñëwaat nañ beneen yoon ci tafsir bi, ànd ak sunu sëriñ Mawlana Sang Ibrahima Ndiaye. Ñaan Yàlla yàggal ko suñ kanam, may ko wér, barke Baye. Ñu ngi santaat Yàlla di ñëwaat ba léegi sourate Nisaa yi. Daane woon nañ démb si wa maza alayhim law amanu billahi wal yawmil axir wa anfaqu mimma razaqahum allahu wa kaana allahu bihim alima. Ina laa wa kaana allahu bihim alima. Waaw, mu ngi doon wax fee di ŋàññ nay. Yàlla ŋàññ na nay, yemul si ñeex nay, nay rek yem si, waaye dañuy digal nit ñi nay, di nëbbu li leen Yàlla jox si ngëneelam. Ñooñu Yàlla tëkku leen tëkku mét, nga xaroo leen way weddi ñi mbugal gu xam ne da leen di doxalal. Mu mel ni bi mu ŋàññee nay nag, kon dafa war a tagg joxe. Mu waxaat ñi nga xam ne dañuy joxe, waaye ñoom bu ñuy joxe dañuy ngistal. Gëmuñ Yàlla, gëmuñ bis pénc. Ñooñu li leen teree def, li leen, lan moo tax bu ñuy joxe di ngistal? Li tax mooy lan? Seen àndandoor mooy seytaane. Seytaane bi ñu àndat moo tax lépp lu ñu def dañuy ngistal. Yàlla ne képp ku nekk, képp koo xam ne seytaane dafa nekk sa àndandoor, yow de am nga àndandoor bu bon. Eno maza alayhim, moo ne ana lu leen dal? Lan moo leen dal? Ndaxte ñoom kat buñ gëmul Yàlla, gëm bis penc ji, di joxe si li leen Yàlla wërsëgal, konoon moo gën si ñoom. La kaana xayran lahum. Wala boog, wa maza alayhim, dara warul leen buñ gëmoon Yàlla, gëm bis penc ji, dégg nga, di joxe si li leen Yàlla jox. Wa kaana, mosa dañ nekk Allah, Yàlla aliman di aji xam biir ci ñoom. Kon si yooyu leen yemoon démb, gannaaw yoo xamante ni sëriñ bi leeral na ci leeral yoo xam ne yaatu na lool. Kon tey ba léegi daanaka mawduu bi sensible. Yàlla ngi wax ne Yàlla moom du tooñ kenn di wàññi jëfam ju baax. Doonte dafa toll ni lu toll ni atom sax, Yàlla du la ko wàññil si sa jëf yi rafet yi, wala mu la koy yokkal sa lu ñaaw li. Moo tax nee na inna Allaha la yazlimu mithqala darratin. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yazlimu, du tooñ kenn, mithqala darratin, kemtalaay zarra. Léeg-léeg nga dugg si néeg boo xam ne néegu seng la, jant bi bu jamee noonu nga am bën-bën bi, da ngay gis benn lumière jant bi, da ngay gis yu mel ni ay poussières yu ndaw noonu di si daw. Poussière yooyu, loolu mooy zarra. Xam nga loolu mënoo ko téye. Lu toll ni zarra boobu, Yàlla du ko tooñ. Du ko tooñ si wàññi ko si sa jëf yi rafet, du ko tooñ si yokkal la ko si sa jëf yi ñaaw. Wa in taku, fekkee dafa nekk lu toll ni atome boobu noonu, lu toll ni zarra boobu, fekkee dafa nekk xasanatun di jëf ju rafet, nga def ko si lu baax, yudaa'ifahaa, Yàlla dana ko ful, jëlee ko si 10 ba si 70 ba 700 ba ilaa masha Allah. Te Yàlla nag wa yu'ti, dana joxe, min ladunhu, fa moom, ajaran, fay, aziman, bu ngand ngand ngand. Boobu moom Amuta sax lim, mu ngay dem rek. Kon yërmande Yàlla kenn mënu koo natt far. Yonent wax na ne iza jaa yawmul qiyaama waqafa rasul sallallahu alayhi wa sallam wa shafa. Yawmal qiyaama bu ñëw, yonent day taxaw daal di ràmm. Wa shafa anbiyaawu, yonent yëpp itam ñoo ràmm. Wa shafa ulamaa, borom xam-xam yi daal di ràmm. Wa shafa suhadaa, ñi sëy ci xare, mooy ñi deewoon ci xare ràmm. Wal muminuuna, way gëm. Hatta lam yabqa fi nnaari illa man la shafia lahu. Ba ñi des safara mooy ñi nga xamante ni kenn ñëwut pour ram leen, ñoo ñàkk nañ safara. Fa yaqulu rabbu tabaraka wa taala, nga dafa Yàlla wax ne shafaal anbiyaau, anbiyaau yi ramu leen, wa shuhadaau wal awliyaau wal ulamaau wal muminuuna, ak way gëm ñëpp ramu leen. Lam yaqa ila ana, man rek maa war a ñëw rek def sama wàll. Te kat wa ana arhamu rahimin, man maay ki gën a mën a yërëm way yërëm bi. Waaye Yàlla comme amul afaalu tafdil, maa dàq, maa gën a mën a yërëm ñëpp. Su ko defee Yàlla ne unzuru fi naari, dam leen ngeen xool si biir safara, kullu man kaana fi qalbihi misqaalu dinaar min imaanin fa axrijuhu mina naar. Dam leen ngeen vérifier si biir safara képp koo xamante ni xolam kéemtulaay ngëm boo xam ne kem mu ngi toll ni kem dërëm wala dinaar mu ngi si xolam rek, si ngëm rek, génne leen ko safara. Su ko defee gars yi, malaaka yi dugg fa, yuxrijuuna xalqan kasiiran, ñu génne ñu bëri, gracier leen, may leen, baal leen. Su ko defee fa yaqulu unzuru man kaana indahu nisfu dinaar fa axrijuhu. Dam leen ngeen xoolaat koo xam ne genn wàllu dinaar ngëmam si Yàlla toll na ni genn wàllu dërëm boo ko xaajoon rek ci xolam, génne leen ko. Ba defee fa yuxrijuuna encore, ñu daal di génneaat xalqan kasiiran, ñu bëri, gracier leen, baalaat leen. Fa yaqulu, mu ne unzuru fi naari man kaana indahu misqaalu zarra min imaanin fa axrijuhu. Damal leen ngeen xoolaat, mooy ñetteel yoon bi ci safara, koo xam ne ngëmam si Yàlla mu ngi toll ni kéemtalaay zarra, ngeen génnee ko. Fa yuxrijuuna xalqan kasiiran, ñu daal di génnaat ñu bëri. Dégg nga, mu ne wa baada zalika yaxudu, moom borom bi, qabdatan lam yasbiq lahum xayrun qattun wa yudxiluhum aljanna bi fadlihi wa karamihi. Su ko defee Yàlla daal di jël loxo mu tedd ba sëq benn sëq, jël ñu bëri ñoo xamante ni mosu ñoo def lu baax, daal di leen jël dugal leen aljana si ngëneelam ak teraanga. Kon gannaaw ñett yi, foofu la Yàlla di sëqee sëq bu rëy ba jël ñëpp dugal aljana. Lii nag mooy maanaa bi wa in taku hasanatun yudaa'ifuhaa wa yu'ti min ladunhu ajran aziiman, mooy yu'ti shay'an min indihi faqat. Yàlla dana joxe dara la jógee fa moom, laysa lil abdi fii ay sabab, jaam bi du ci am benn sabab boo xam ne dana ko def. Yàlla mooy def loolu si ngëneelam ak teraangam, jël dugal leen ci aljana te du xool sax seen dara. Kon loolu mooy kii bi, aaya bi ak ay leer la.
Jërëjëf Seydi Abdou Mouhamad Thiam. Woowu tur kenn du ko bañ. Abdou Mouhamad, Abdou Ibrahim, Abdou Salaam, Abdou Abdou yi bëri nañ. Ñu ngi leen ndokkee lu baax. La ma waxoon démb, barki démb rek, ñu ngi leen ndokkee daal ci gàttal, ma koy tënk tey. Ñu ngi lay faaroo bu baax ci xadara bi, di say xikma yu neex, say kàddu yu rafet, yu ànd ak yar, am teggin, am lijaaba, am balaaxa lool. Fa tabarakallah, soo waxee ñëpp kontaan fépp na. Taalibe bi ñu ngi lay béggee ci yow, di kontaan trop.
Bokk na ci li koy leeral mooy tafsir bi. Jaam Yàlla yi, kenn ku nekk da nga bàyyi sa kër, wax dëgg Yàlla, bàyyi lu bari lu bari, wax dëgg Yàlla, te ñëw fii. Sàkku ngëneelu Yàlla, donte nag la bàyyi waxoon. Léegi nag benn waay bu ñàkk xel da ngay dégg mu ne: ah, Yàlla kay mu ngi fu ne, foo dem rek man fa sax nga ne. Waaye déedéet, Cheikh Ibrahim du ko tamis. Moom mi dégg Yàlla mu ne Yàlla gën te nekk barab ci barab, waaye nag gën naa feeñ barab ci barab.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
La bàyyi waxoon. Kon Yàlla feeñ waaye mi bokkul. Te loolu li koy leeral mais dama koy limal sax bu dul fii tamit, dama koy leeral rek li bàyyi waxoon. Xam nga aalam bi fépp la nekk, aalam bi lii jaww bi fépp la nekk. Mais match buy daw, yow nga am rajo, yow amoo rajo, match ba mu ngi daw. Image yaa lay romb, son yaa lay romb, waaye déggoo dara, gisoo dara. Pourtant match baa ngi daw fii. Waaye boo amee rajo rek yaa tane kële, yow da nga dégg son waaye doo gis image. Kon match baa ngi fii, waaye yow nag tey da nga
Allahu akbar.
Am nga son waaye amoo image. Waaye soo amee télévision nag, ah, yow da nga am son bi, da nga am image bi, yokkute bii nga xoolal. Kon Yàlla gën a nekk partout barab ay gën a feeñ barab ci barab.
Allahu akbar.
Wala bàyyi woon te mooy dëgg.
Gën a leer.
Waxta Cheikh Ibrahim lu wax dëgg. Ñu ngi koy nekk baax moom Baye Niass, di kontaan trop, di ñaan Yàlla, Yàlla taw ci barkeem leer baati yëpp. Ànd ak lu coow bëri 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 bëri, ñun nañ bëgg bàyyi rek.
Allahu akbar.
Lu coow li bëri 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 daal, Cheikh Ibrahima ko kéem ko Yàlla bind, buñ ko yemele ku Yàlla bind, da ko bëgg, sopp ko, jeex ci moom, des ci moom, di ko liggéeyal, doonte nit ñi ñu ngi askane leneen. Waaw, bàyyi askanoon ko leneen, bàyyi askanoon ko leneen, te ay nit ñoo ko doon askane. Nga démbee tey rek ñun te bu ñëwee ci kër bàyyi di ko liggéeyal liggéey bu mel nii bu rafet bii, àddina yëpp di xam bàyyi ci jaare ko ci suñu làmmiñ. Bu ñu nit waxee ne liggéeyuñu bàyyi, ah, day la delloo démb rek. Ah, koo mën na nekk, day la delloo démb rek, day la delloo démb rek. Ak loo ak koo mooy doon ak koo mooy dox, comme delloo daal démb rek. Waaye ñun bàyyi ñuy liggéeyal. Kon ñu ngi sant Yàlla comme ni ko waxee démb. Commencé alayhim, baat bi moom rafet na trop. Commencé alayhim mu ngi ji bu neex la. Maanaam lan moo leen jot? Xam nga alayhim moom, alayhim mi firi mooy ñoom, waaye commencé alayhim xam nga loolu day wax ñii ñoom par ñoo feebar lu leen jot, lu leen teg ba ñuy weddi ak yi def yu baax yi, ah, ba ñu seetaan di ko def xarit. Mais lan moo leen jot? Seetaan Yàlla na ko def xarit, mais sax Yàlla moom muy jàmm li yëpp mu ngi sa teraanga rek. Law amanoo buñ gëmoon bilaay ci Yàlla wala yoon aaxir ak bisu mujj ba. Point. Jeex na. Léegi nag moo joxe nag beneen maqaama ci kanam, waaye boobu da koy nëbbee wax ji. Gis nga law amana, xam nga lu koy tamani?
Waaw, tamani la.
Xam nga tamani ci arab? Law bi law tamani la. Yàlla ma ngay mébét gaa yi baax ba gëm borom iman, borom iman. Fii Yàlla boo juddoo dafa jël iman, jël borom islam, jël borom ihsan.
Allahu akbar.
Jël Cheikh Tidiane jiital ko ak Yàlla moom mu seet Yàlla la. Ay yéen bu ngeen gëmoon Cheikh Tidiane, loolu laay bi firi. Dégg naa arab de, bu dee saayir kay dégg naa ko. Law amana mooy bu ñu ngeen gëmoon billaay ci Yàlla wala ak bis penc ba wan fa ngeen joxe maa tax Yàlla wërsëgal. Xam nga kon dégg naa ko, waaye du noonu. Kay loolu dégg naa ko moom, loolu ñoo ko bokk, waaye dégg naa ko ak foo mën a firi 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 du ma jam bul na ma jam nag naam du noonu. Waaye law amana law la muy la mu tamani la day mébét. Hey gars yi, buñ gëmoon borom wilaayat bi nekk ci kër jàmbur ba pare di ko weddi, nekk ci kër jàmbur ba pare di ko inkaar, di def mooy joxe lekk, yow da ngay naan lépp ba pare weddi ko. Ay boo ko gëmoon Walaw amanoo bii muy gëmoon Cheikh Tidiane. Billaahi ñu gëm Seydina Muhammad. Wala man aaxir ñu gëm Cheikhul Islam.
Ah cum. Gannaa leer.
Ma saqu.
Bi ñu joxe.
Waaw, xam nga dafa ne saako moom wërsëg moom muy nisab. Nisab bu joxee benn borom nisab bu Moom jar tàkk.
Cey.
Jaay am na rafet.
Bu joxoon loolu dana baax. Kaana kon mos dañu nekk moom Yàlla moom. Ah la kaana xayran kasiiran ngay firi. Waaye nag fii nag dafa ne wa kaana mos nañ di nekk allahu Yàlla aliman day xam biim ci ñoom. Waaw, dëgg ba tey baax. Fu ne yemoon démb muy ay bu rafet, ay bu set, ay bu neex, ay bu guddi baax def. Léeg-léeg day jël benn ay xam ne bëri waar fa, léegi ay boo xam ne bëri ay xikma, am ay boo xam ne day waarate, am ay boo xam ne dafay jàngale, am ay boo xam ne dafay def nii, ay dañoo bëri façon. Tey nag ñu ngi duggaat ci même xisa bi, même wax bi, même dars bi moo jiwgu daanaka. Mu ngi fetliwaat benn wax Yàlla subhaanahu wa taala ak maam tem maanu ci ay jaamam, maanu gi maanu ci ay jaamam. Waaw, ci man gi maanu ci ay jaamam rek, rafetal gi muy rafetal jëmee ci ay jaam. Jaam bi nag moom bu ñaawalee dafa juum, waaye dafa war rafetal jëmee ci Yàlla. Ndaxte Yàlla moo waxoon ne soo rafetal jëm ci man, man dama rafetal jëm ci yow rek. Waaw, boo ñaawee jëm ci man, ma ñaaw jëm ci yow. Man aw ma ñaaw gaa, waaye damay ñaaw, yaa ñaaw moo tax. In taqarrabtum shibran taqarrabtu minhu shiraan. Loolu Yàlla ko wax, soo rafetal jëm ci man, rafetal jëm ci yow. Kon ina laa nag Yàlla laa yaslumu du tooñ misxala sarra, du tooñ jaam bi lu toll nag sarra atum. Kii sax atom bi wax léegi bët gis na ko, waaye atom misxala sarra dëgg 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 bët sax mënu ko gis. Dafa tuuti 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 kolantaan ba nga xam ne lu day mel ni amut, parce que mënutoo ko laal, mënutoo ko pal, mënutoo ko gis. Loolu mooy sarra. Loolu nag kon amut. Yàlla neen loolu sax du feeñ ab jaam. Misxala sarra. Léegi nag wa in takku, su ngeen nekkee yéen lan di jëf jëf yu rafet, ay mooy asantan, d'accord bi asantan. Su ngeen nekkoo di jëf jëf yu rafet, Yàlla moom yu daifu yu def Yàlla koy fuul. Xam nga Yàlla am na wax na ci Alquran ne ku jox benn bu baax ma fay la 10. Am saaliya 10. Boo am Yàlla am boo am ay boobu loolu la 10 rek la wax. Am na aaya boo xam ne moom day wax ne da koy Yàlla da koy fay misqala habbatin san barat an batu sab sanabil. Am na boobu bii nag moom wutul ko dayoo yu day faa la wax da koy ful rek. Te Yàlla buy ful moom kémt lay boppam ni mu toll lay fule, mooy du jeexati. Te baatu fuul mooy nga ji benn pepp dugub wala benn xooxu mango, mango yi ñor di ko fuul, di ko fuul ay junne mango ci kaw ngay lekk. Mango ba nga jël ba nekkaat fa déwén nga mu furaat ko nga lekkaat déwén nga pendant 10 ans ci gannaaw ba 20 ans ngay lekk ci benn mango ba nga jiwoon. Ku mën a comme garab mu mën a fuul yi nii asuma Yàlla loolu mooy fuul. Yàlla moom mooy jël benn pepp par ji ko, mooy aadama mu sax, muy ñaawaa muy sax bu ful àddina bi yëpp tey. Kon nga Yàlla mën naa ful, Yàlla mën naa ful, mën naa di fule. Waaw, bu Yàlla newal bu Yàlla bu aadama rek bàyyi ko aadama rek, waaye da ko fulal. Waaw, meññ lool, aadama meññ lool fa tabaraka. Waaw, loolu muy ful yu day fu mooy loolu. Wa yuti mu jox ko sax nag wax ma sax ful léegi, ful bi léegi da ko xeeb. Yàlla xeeb na ful ba, xeeb na ful bi fii. Léegi nag li muy jox ne xam nga lan la mel doon lu jóge ci moom, Yàlla na jox boppam, boppam la defar jox moom Yàlla aziman nga am yoon bu mag. Loolu nag wax dëgg Yàlla neex na, xam ngeen ko su bopp. Li muy firi mooy li sax waxoon ci hadis boobu. Yàlla bu la defee, Yàlla boo defee benn bu bon yow jaam bi ñu fay la ko, ñu delloo la ko. Yàlla du ko fay, dafa koy delloo, parce que Yàlla amul mbon.
Nit ki li ma am lay fay, Yàlla nag moom amul mbon. Kon du la fay lu bon, dafa koy bàyyee, dafa koy bàyyee rek. Yunus saa sam ne te boo defee baax mu fay 10. Yunus saa nag kon nag tos ko ñeel na koo xam ne benn benn yi fexe na ba mën fukk fukk yow. Moo gën tegal ci àdduna. Ndeysaan, àddina yomb na gaa ñi. Benn boo def ñu fay 10 rek, te benn bon rek, benn bon rek boo ko defee rek moom benn bon lañ lay fay. Nga fexe fexe bu sa benn bon boobu domine sa fukk yi. Yaa sàggan, yaa sàggan, yaa sàggan, yaa bon sa bopp, yaa bon sa bopp. Kon wéyati dana jox mel dunu tukkee ci moom ajjana yoor moom Yàlla asiman bu màgg. Yoor bu màgg nag mooy du jeexati. Yàlla loogi tukkee ci moom te Yàlla du ma Yàlla màgg ko aziman mooy du jeex te moom. Asan fa Yàlla moom du jeex. Te Yàlla may ñu ko ñun ñëpp. Dañu koy may na mooy góorgóorlu te moo ci Yàlla digal, bàyyi Yàlla tere rek. Yàlla de. Amin moom baax na. Yàlla may nga ne amin baax na. Waaye nañ fexe te moo nag ci Yàlla wax. Di ko def aussi guddi aussi bëccëg, bàyyi li mu tere. Dëgg la, loolu mooy amin, loolu mooy amin. Amin du li ngay wax nii. Amin mooy nga def li Yàlla wax, bàyyi li mu tere, lu mooy amin. Loolu mooy amin. Loolu mooy amin. Kon inna Allaaha laa yazlimu misqaala zarra, Yàlla tooñ kenn, xam nga loolu mën tooñ kenn. Yàlla li tax mën tooñ kenn, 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 kenn. Lépp lu fi nekk xalalam.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw. Comme li fi nekk yëpp Yàlla xalalam. Te tooñ bi ñuy firi moom mooy soppaliku ci àllu jàmbur. Firi maa ko moom. Mu tooñ. Dafa jomb ci ma. Misaal sarra sax dafa doon yow la ko jàngal. Misaal sarra ba mu waxoon. Loolu ko jàngal, effacé ko. Parce que Yàlla moom moom li fi ne. Li fi ne yëpp Yàlla moom. Rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa laa yamliku min qitmiir. Kon Yàlla moom lépp. Comme moom moom lépp nag, wax dëgg Yàlla, dafa jomb ci mu tooñ, jomb ci mu mool. Parce que wax naa ko ne ko tooñ mooy soppandiku ci àllu jàmbur. Mooy tooñ, xam soo bëggee tooñ man tey, soo fekkee lu ma moom nga yàq ko, wala lu ma ilif nga dóor ko, wala yu mel noonu, wala mu bëggoon bu mu baax yow nga yàq ko, wala nga ñëw yàq suñu appareil bi léegi nii, da ñuy tëb parce que lu ñoo ko moom. Misaal, Yàlla nag moom moom lépp, moo tax dafa jomb tey mënu ko. Mu xaal fi zaati llaahi tabaaraka wa taala mu jomb mu tooñ. Loolu muy wax bu dëgg dëgg. Moo tax wa in taku hasana, wala Yàlla mu ngi lay may naan wa in taku bu ngeen nekkoon di jëf jëf ju rafet, te yow mënoo jëf. Pour Yàlla dimbali la, nga xam ne Yàlla moo baax, yow mënoo jëf. Amul kenn ku mën a jëf. Gis nga yow mënoo jëf lu baax, waaye contre aussi mënoo jëf lu bon. Amul tax laa hawla wala quwwata mooy
Dëgg la.
Amoo kattan, amoo pexe la jëfee. Waaye nag Yàlla bu la bindee daf lay may xel tuuti, may la xalaat, mais dafa loolu may. Loolu nag la mu nga employé. Xel moom Yàlla joxul noonu ak xalaat yi la nga cee xalaatee lu rafet. Parce que melo rafet boobu mooy melokaanu Yàlla. Kullu nafsin husna la wax. Yàlla melokaan mooy lu rafet. Xeyru husna Yàlla nag mooy lu ñaaw, moom du melo, dem na seeta Yàlla. Moo tax Yàlla mën na ko jëfal dara. Loo ko jëf da nga fekk mu jiitu la ci loolu. Parce que la ngay jëf day fekk mu am ba pare, te la am Yàlla ko am. Yow mi jëf dañ la amal, te ki am amal mooy Yàlla. Kattan ne xel ngay jëfe Yàlla moom. Kon soo ko bëggee jëfal day, xanaa nga jëfee ko bu sant Yàlla ci li Yàlla may. Nga jëfee ko kon ci sant Yàlla boobu, xam ne Yàlla dëgg-dëgg comme moo lee moom ma jëf jëf rek. Waaw, waaw. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala, li imam di wax, xam nga imam bu absenté da ngay def, day am naayib. Su ko defee Yàlla yow nga nekk naayibul faa'il ci jëf ji. Naayibul faa'il ci jëf ji. Fekkee moom moo wóotu Yàlla ci jëf ji, wuutu ko. Waaw, loolu la ngay defee Yàlla. Yàlla noonu lay waxee. Dëgg-dëgg. Kon soo defee loolu nag Yàlla, xam nga ne Yàlla moo mën lii. Yàlla moo moom, Yàlla moo lay may ngelaw, moo lay may guddee bëccëg, may la asamaan su may tawal ndox mi, di la gën a gàncax ngay lekk, may la lal bi, may la dund gi, may la lépp ba pare ne defal ma fayal.
Te yow li ngay def yow moo ko moom, yow li ngay def moo ko moom, yow moo la moom, moom li ngay def ba pare ne def ma fay. Mbaa mën naa passé fii. Lii xel du ko day, xam nga ne xel du ko daj. Moom loolu mooy Yàlla. Dama ne wuyu wuyu te mu jox ko mi du tukkee ci man. Tukkee ci man mooy xam ne man maa ma mais lu tukkee ci Yàlla mooy da nga xam ne Yàlla moom, Yàlla moo fi ne. Lii moo tukkee ci Yàlla, Yàlla moo fi ne. Ba li nga jëf yëpp moom rek la. Mais yow nag boo dee nga xool kuy jëf ji rek da nga ko naayibul faa'il. Fekk ne kooku Yàlla moo fa nekk. Loolu moo naayib.
Dëgg la.
Ah, maanaam majaas mooy loolu. Majaas. Yow ci dara pare nga jëf ñu fay la, Yàlla moo ko nangu. Kese moo ko nangu. Kon nag yaakaar naa foofu la yem. Wuyu tii mu joxal la moom Yàlla mi doon tukkee ci moom. Ajran asiiman, yow tukkee ci Yàlla nag. Xam ngeen ko yéen ñëpp. Bi ngeen defee fanaa xaqaay ku moom. Ngeen Yàlla. Moom moom lépp. Taxaw ngeen. Ba ngay jógee lu tukkee ci Yàlla nag, maqaama bi ngeen am ne fu mu tukkee. Waaw, ci xaqaay lu tukkee ba tey Yàlla moom. Tax nisbul xaqaayiq. Nisbul xaqaayiq. Moom la rafet. Te loolu yëpp ci Yàlla jóge. Te ci Yàlla des. Jógee ak des ci Yàlla daanaka sax wala aarif billah bu kamaal da ko nangooti.
Dëgg la de.
Parce que jógee day manqué, dellu day ëpp. Jógee day manqué, dellu day ëpp. Waaye nag foog ñu baat bi moom mu fi. Ñu indi jógee ak dellu. Maa jox loolu tax dellu mun tax. Père de famille, góor ci këram, takk jabar indi ci këram, sëy ba am 10 doom, doy fi génn ci moom. Est-ce que may delluwaat ci moom? Xam nga dellu mooy lan? Da ngeen ne ñii ñëpp, ñii ñëpp rek maa leen moom, ma ci mën a génne rek. Yàlla itam dellu ci moom mooy da ngeen ne Yàlla man rek lii yëpp Yàlla rek la. Waaw. Ah, dellu. Boo jëm. Boo jógee day manqué ba doon di ëpp. Lu ma nekk. Ne Yàlla ma fekk. Kon ñu ngi sant Yàlla. Dëgg-dëgg di kontaan ci Abdou Thiam, tafsir bi leer na. Moo tax bu leeree, yow mi leeral boo ñëwee day yomb. Yow bu defee nga defe ki leeral la, te ki tafsir moo leeral li mu leer, li mu wax moo leer. Soo yëgee boo ñëwee dafay leer, li ngay wax dafay leer. Léeg-léeg nga gis ku bind ci suuf ne dafa leer. Yow moom dafa leer ba démb. Démb day digg na ay dafa leer. Ay démb yi kay kéemaan Yàlla. Dara ci àddina. Waa Amérique, waa États-Unis, ñëpp kontaan. Wallaay, wallaay. Sant Yàlla bu baax. Te loolu yëpp defuñ ko dara ngir sant Yàlla ñun. Ñun amuñu misqaala sarra ci loo xam ne dañ koy bañ nit. Amul suñu xol yi. Te bu amee suñu xol Yàlla ngi àdduna bi léegi. Misqaala sarra bu amee suñu xol yi loo xam ne bu ñu ko waxee nit ki dal lor lañ jublu ci moom. Wallaay war na kaaba amul suñu xol yi. Dañuy wax benn wax nag mu nekk piqûre ci yow mu métti nga ne kii man lay wax. Fekk piqûre la, xam nga médecin bu la piqûre yow lay wax kay. Waaye fekk piqûre ba lam na mu ci yow mooy nga wér. Loolu la rek la. Day wax dara mel noonu, ñu ngi sant Yàlla wax ci loolu. Di gërëm ñëpp, di leen ndokkeel.
Démb bi ñu firi aaya bi, li ma doon laaj mooy joxe comme ça maye ak sarax ak adaya, ñett yi ñu seen différence.
Xol ba rek. Xol bi nga xam ne ak ki ngay jox, ça dépend daraja ki ngay jox la. Ci daraja ki ngay jox, yow miy joxe, daraja ki ngay jox, ca la mbir ma amee. Boo gisee ku ko lafañ, ku gumba nii, kooku doo ko may, da nga koy sarax. Kooku du ko sarax, dafa manqué. Ku manqué la ñuy sarax. Boo ko yónni du la ko sarax parce que manqué wul.
Dëgg la.
Daraja ki ngay jox. Waaw, moo tax da nga koy jox ku lafañ wala ku gumba, ku ko da nga koy sarax, ndeysaan, ku yëngal sarax ko. Yéen sarax kenn du ko yor. Waaw, day rek. Waaw, booy mayee nag, saxar ba nga ko may. Si soppe. Waaw, si soppe. Soppe ngay may. May mooy.
Mën ngaa may ku la ëppale.
Waaw, mën nga ku la ëppale fuuf. Ku la ëppale fuuf mën koo may. Parce que nii mën koo bëgg rek. Xam nga tey ku mel ni Imam Cheikh Tidiane Cissé, nga xam ne ndeysaan mooy xutbu rabbaani. Xanaa mooy imam akbar. Kooku mbaax gi nii ñu ko Yàlla jox. Buy dépense am na ko. Nga gis alal di ko may. Yaa xam adda, yaa xam nga may ko, yaa xam.
Waaye moo la ëppale. Yoo xam nga loolu da koy yalwaan. Léegi mu ñaanal la. Loolu la. Da mu ñaanal la rek. Kon ñu ngi lay ndokkeel baax imam. Asaas, ñu ngi lay ndokkeel baax, ñaan Yàlla baax. Loolu la quoi. Ñetti yoon la. Maye, saraxe, adaaya. Adaaya nag moom koo respecté. Koo respecté nga koy jox. Koo respecté nga jox adaaya. Am na sëriñ boo xam ne sëriñ la ci yow dëgg-dëgg, wala muy doomu sëriñ, ba fréquenté, doo ko dama lay may, doo ko dama lay sarax. Waaye yow du teggin ci yow nga wax. Dégg nga, dama lay may, te du teggin. Xanaa léeg-léeg nag da nga ko may may boo xam ne day nekk teggin. Ah, sëriñ bi, man de am na fi benn kër boo xam ne vraiment dama ko bëggoon a may, te doo ko sax may, doo jox addiya ngay wax. En tant que man daal ci gàttal, ci daraja ki nga jox daal, ci ngay maye. Ki ngay may daraja nga koy maye, ki ngay sarax daraja nga koy sarax, ki ngay jox addiya daraja nga koy jox addiya. Loolu la yaakaar. Mais Yàlla may yaakaar. Moo tax ñaari mbagg, ñaari mbagg ngi nii, kenn ku ne war ko naawee, bëgg Yàlla, yaakaar. Jaam la war a naawee. Bëgg Yàlla ak ragal ko, yaakaar. Ñaar yooyu boo ko defee rek, incha Allah, Yàlla dana la gërëm. Bëgg Yàlla ak yaakaar. Moo tax bëgg Yàlla, mbagg bi mooy Yonent Muhammad, yaakaar mooy Cheikh Tidiane. Te xam nga ku nga texe da nga yaakaar. Daa yaakaaroo. Naa ñaar bëgg ngay naawee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, yaakaar naa loolu mooy ay doon.
Am na leeral.
Waaw, am na ay leeral fi tuuti.
Bi seen bu ñëwee mu ne yonent bi mooy ramm. Bu rammee, anbiya yi ramm, borom xam-xam yi ak way shahid yi.
Waaw, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam dana ramu. Xam naa dañ ko njëkkee te moom moo war a mujj fii. Yonent bu ramoo dara des.
Laa ilaaha illallah.
Yonent bu ramoo kenn dara
Laa ilaaha illallah.
Dañ ko njëkkee. Safaatu kubra. Moom nag te moom mooy ramu, ramu xam ne bu ramoo kenn dara mat. Parce que boo ramoo rek nga war a mat ci li ma kon nag dafa mu dese. Waaw, dañ ko njëkkee rek, ay ci xës moom mi noonu. Waaw, moom mi noonu. Waaw, waaye yonent moom bu ramoo kenn dara mat. Sallallahu alayhi wa sallam. Mooy mujj a ramu. Te incha Allah rabi, li tax ma ne moom mujj a ramu sax dana ñëw. Dana ñëw ci kanam ay yeneen.
Waaw.
Moo tax yéen sax dana ramu. Su ramoo ba pare, anbiya yi, kenn ku ne dana ramu. Su paree, awliyaa ullaahi tabaraka wa taala yi, waaw, dañuy ramu. Ñi nga xam ne ñoo dee ci, waaw, shuhadaa ñu sahiid yi, dañuy ramu. Ak borom xam-xam dañuy ramu. D'accord ngeen? Waaw, loolu mooy ramu yi. Waaw, loolu nag li muy firi mooy, maanaam léegi yonent bu xasee ramu moom, kenn du ramu. Waaye nag bu fekkee da ngay dem ci aaya bi comme ni ko tëralee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nubuwa, moom mooy ramu waa nubuwa bi yëpp ba pare. Yonent bu nekk nag ramu ci xeet wala yónni yow. Yonent moom day ramu waa nubuwa, ne man maa moom nubuwa gi, yéen ñëpp maa leen yónni woon, yéen ñëpp ramu naa leen. Kenn ku nekk nag sëriñ nga, dama ca ña nga it jiital nga ramu leen. Loolu mën na nekk. Ah, ramu mooy,
intervention.
Maa ramu mooy mu ngi mel ni nga am benn convocation police, gendarmerie. Yaa xam nga rey nit, yaa xam nga fi nit mu gaañu, yaa xam nga dóor nit mu damm, yaa xam nga sàcc alal nit, nga dem ba ci procureur xaw ma, ñu àtte la. Àtte bi dañ lay war a tëj 10 ans, am intervention bu ñëw ci yow. Waaw, président def intervention wala kenn def intervention ci yow, ñu baal la, loolu mooy ramu. Loolu mooy ramu. Ramu moom bëri na lool.
Jar naa leer de.
Ramu mu ngi mel tey nga ñëw fii ne asalaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ne tekk toog. Te mu wóor ne kër ga amoo fa dépasse. Yaa ngi toog fii waaye yaa ngi ci kër ga. Yaa ngi xool mbooloo mi bët yërmande, amoo dépasse. Góor mën ko wax. Waaye boo amee ko am gis-gis ci mbooloo mi, da nga wax ne waaw, am na mbokk taalibe bu ñëw fii, xam naa ko. Léegi topp na kenn ku ne 100 francs. 100 francs nga laaj na, waaye kenn ku ne ma jox 5 wala 10 000. Bu ko defee ko nga joxe ko jaamu Yàlla. Waaye loolu kon boo xol bi day sëgg buy, muy mu tiimu naa. Jërëjëf. Waay waay, Yàlla fi yàgg, Yàlla nga fi yàgg. Waaw, su ko defee ndey sama leen kër na firiku njaboot gi ñëw yuuxu mu ñëw téye leen ay wala mu boisson bonbon jënd boobu boisson jox gars yi jox jabar jox suñu dépense ñàkk baaxul. Kaadu kufra kaadal faqru an yakun kufra sa loolu kaadal faqru an yakun kufra. Am nga lu ne ba niroo kéefir kay baaxul ñàkk yam jàll musal gars yi bu leen ut ñàkk bu kenn ut ñàkk sa bopp. Yàlla neen fa tubaab bi gis nga Yàlla boo ko ooyee ci ñàkk mu wuyu la de, soo ko ooyee ci tayal mu wuyu la de, soo ko ooyee ci actif njaxlaf mu wuyu la, soo ko ci ut am mu jox la. Yàlla la joxe bu kenn tayal incha allah incha allah incha allah. Kon ñeent ña ñeen war ñeent ramu na ñeent ramu nañ awliyaa laay xam nga c'est nga xam ne moom ah bon ñi day zayid bëri nañ, ñi zayid dee bëri nañ, waaye ki ci gën a wóorle mooy Cheikh Tidiane. Wala moo dee ci guerre bi, parce que moom guerre bi moo ne laa ilaaha illa dafay mel ni moom dafay dee. Parce que yonent sax moo mën a wax mu yonent sax nee na bi mu rañaanee dem ci Yàlla dafa mel ni asamaan ak suuf lépp a dee, kullum xat maatu, kullum xat maatu la wax, kullum dafa mel ni xam nga loolu te xam nga loolu la ma ko may gis Yàlla gi gaa yi weddi.
Waaw.
Yow maa ni mu si dal woon Cheikh tey yoon sax dafa ne ba ma demee ba gis saa borom noonu rabbi man ahada min xalqi xata zanantu ana ma sax kullum xat maatu. Ba mu ngi saa borom dafa mel ni léegi asamaan yëpp dafa dee. Loo xam nga lu leer gis Yàlla kay lépp dee.
Wallahi.
Ñun loolu waxoon. Kon day mel ni wala yi yonent ramu nañ, wala yaa yonent yéen ramu nañ, wala Yàlla ramu nañ, wala Yàlla tamit dañuy ramu, wala Yàlla dañuy ramu parce que kenn ku nekk ci ñoom yu nuyu mel rek ngay melal, parce que wali bu nekk dafa dëpp yonent. Gis nga wali yu ak yonent xam nga mel, dafa mel ni yonent bi kenn koy utu moom mooy Cheikh Tidiane. Guddi moom bëccëg moo ko mën a ut, du dëgg. Léegi yonent yi nag mooy heure guddi gi, wala Yàlla ñooy heure bëccëg bi. Yonent ba dëppee na benn wali yu heure bu nekk dëppee na benn heure, une heure soir, une heure de matin. Yonent bën une heure de matin bi mooy yonent bi, soir bi mooy wali bi, ci ñoo ñu ànd. Moo tax lu yonent romb rek ñu wali dañ ko romb ñu seen jamono ñëwee, waaye kii ram ki xam ne bu romb pare moom kenn romate mooy Cheikh Tidiane. Moom bu romb ba pare kenn romooti.
Léegi lan mooy xikma nag wilaaya gën a yaatu nubuwa?
Waaw, lii xikma wilaaya gën yaatu nubuwa, li xikma bi mooy bokk na ci wilaaya mooy amul tëjali. Ba pare moom yaatu gi mu yaatu moom digganteem mu ngi nekk diggante zaatu ak yonent bi ak xaqatu Muhammad bi wala diggante wala nekk moom njëkk muy ñëw njëkk yonent sax bu nekk xaatim day tëj day jeexal. Moom nag moom bu nekk xaatim ba pare am na sensu avant muy ñëw am ñu ñëw gannaaw, am Abu pare am ñëw gannaaw. Loolu moo tax mu gën a yaatu. Cheikh mu gën a yaatu foofu, mu gën a yaatu, mu gën a yaatu foofu. Te it nag boo xoolee yaram moo yaatu ruu la, moo yaatu ba fekk ko. Boo xoolee loo def mu ëmb la, boo xoolee kër gi booy dugg mu ëmb la, boo xoolee àdduna bi booy dugg mu ëmb la. Cheikh moom day ëmb rek, waaw mooy ni muy war Cheikh moom leneen la. Waaw, loolu mooy hikma bi. Bu dee zahir nag, bu dee da nga firi baatul baatul da nga naan nu boobu mu ëpp doole moo gën a yaatu, parce que ruu ñoo gën a bari yaram. Am na ruu yoo xam ne ba léegi am gu yaram. Loolu affaire la moo tax biddiw yu bari. Am na ruu yoo xam ne ba léegi am yaram bu jóg ñu xaar rek. Loolu beneen mbir la moom, loolu beneen kii am la, loolu beneen affaire la. Waaw, soo xoolee ndigal góor ay ruu yu bëri ñu ngi ci kenn amul yaram.
Góor goo gis rek, ay ruu yu bari ci biir. Li nga xam ne góor, li nga xam ne aussi ruu moo ëpp siru nikaa mooy sëy. Su départ ci yow, ndox bi dem ci ndaw sax, ay millions ngi bakkan, ay millions ngi ruu la. Te benn koy arrivé, yéen yëpp dañuy dee. Boobu di arrivé boobu nag mooy forme doom bu jigéen. Yi des yëpp dañuy faru ci yoon. Moo tax diggante góor ak jigéen ak a jigéen ak a sori. Xam nga ñu ngi daan damaa yem, waaye bu ma ñëwee génn day daw lu ëpp fi ba Tamba. Course la, dafay course.
Allahu.
Buy daw, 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 daw ba mu yàgg nag, ki sonn day sonn yàgg mu dee. Nga ne ko kii dee, muy dee, ci yoon bi dee ci yoon ba ko arrivé. Ka arrivé nag kooku damay forme doom. Moo tax gisoo bu ñuy course, bu ñuy def course nii, daw ñëppay dawandoo. Ay kuy dee am kuy dee, kuy dee arrière, am kuy dem, am kuy arrivé, am kuy dem, am kuy arrière. Ba ko arrivé boobu dañuy fay. Waaw, kooku rek solo yaram. Waaw, parce que moo tax ma xam moom moo tax gars yi di ko solo affaire yi. Ba takk affaire yi loolu ñu lay. Waaw, jigéen moo ëpp ci àddina bi. Da nga xam ne jigéen ko moom.
Dafa leer.
Li nga moom nag yaa ci war a ko.
Dafa leer.
Waaw. Ndeysaan, bàyyi ñu suñu ngeen yërmande. Bàyyi mu ci def benn yërmande ci wax ni mu ne li tax yéen sax Yàlla, li tax Yàlla saxal jigéen ñi te bëgguñ ko wujji, maanaam nga takk ñeenti jabar. Mu ne góor gu ne bu toog ñeenti jabar sax du tax jigéen jeex. Mu ne bu loolu amutoon, jigéen dañu bono, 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 bono ba nga yërëm leen, fekk ñoom bonuñ. Xaqi sara mu ñëw ci seen kaw. Ku ne dañ leen dee suuf. Ñu bëri bopp. Góor gu ne bu toog benn jabar rek, jigéen dañuy des fii. Duñ jaalu, duñ jaalu te duñ ko tey. Waaye ngir lan? Ngir dañoo war a am kuy sëy. Parce que loolu moo tax Yàlla bind moo tax.
Njëriñ bi ci ñoom lay dellu.
Waaye mooy njëriñ ci ñoom lay dellu. Moo tax li ñu bañ yëpp ñoom, pourtant njëriñ ci ñoom lay dellu. Waaw, ñu bañ ne ko waaye njëriñ ci ñoom lay dellu. Moo tax te jigéen boo ko takkee, loolu donte mu nekk ñeenti jabar te nga man ko, ku nekk da nga ko lekkal, da nga ko tëral mu lal bu baax, da ko wodd, da ko feebar, faj feebaree. Te bu nekk moom kenn fële, bu feebaree du faju, parce que amul lu mu faju, foog mu cego bi pour faju. Moo dee bon. Te du tëdd fu baax, du lekk lu neex. Lu nekk da koy ñaan. Kon nag ñu téye ñeenti garab leen, di leen dundal moo gën nga bàyyi leen. Loolu la. Kon yëpp ñu sant Yàlla bu baax. Lislaam daal dina yërmande la. Bu defee nag, man nga jalgati, nga ne pourquoi may wujj, pourquoi nga rey sa bopp nag, joru ko. Joru ko, tey gis nga wujji, wujji. Wujji bu ñu ko xamoon rek sant Yàlla. Wujji bu ñu ko xamoon sant Yàlla. Parce que
dafa garaaw bu booba wax ñu duñ daje.
Waaw. Xamul tax wujji bi ñu gis ñun, wujji bi ñu gis ci wujji yi, wala ñoom ñu bëggante. Boo xoolee Yàlla ni bëgg yonent Yàlla Muhammad. Boo xoolee yonent ni bëggee Cheikh Tidiane. Boo Cheikh ni bëggee Baay. Su bëggee sa Baay ni bëggee taalibe bi. Ñun ci ay wujj la. Léegi moom mu ngi ci kanam. Wala lii rek ni mu rafetee. Wujju du dara loolu ku gën a rafet liggéey rek. Wujju mooy loolu, wujjante, wujjee mooy ku gën a rafet liggéey ci yow. Moussa dafa ñëw ne charia bu leer nañ. Cheikh ñu ne ko wujjam. Ñu tere ko bu leer nañ. Waaye ñu andi wujjam, andi fëri bu leer nañ. Xamul daa Yàlla def lii. Xamul daa Yàlla def lii. Ay këram yi. Yéen ko ay asamaan. Xanaa kenn mu gën a ko ci. Waaye lislaam lépp xam-xam la. Lu Yàlla def rek xam-xam la. Jigéen ñi bu leen bañ wujji. Te wujji doom, ndigal góor dafa am doole. Ndigal góor dafa am doole. Jigéen amul benn jigéen bu ko attan. Amul jigéen bu attan ndigal góor. Jigéen day sonn.
Góor gaa bu bëggee dafa tappale, te tappale dana sonn. Waaye gis nga góor, waxtu bu ànd ak jigéen, ànd bu wér, bu wér, bu wér. Soo paree jigéen day nelaw ba set. Day nelaw ba set. Waaw, bu ànd ak moom. Ànd ak moom. Jaar fi ma xam nga ànd du ñëw rek comme mbaam. Mbaam ñëw rek sëy, loolu du ànd. Loolu tax jigéen kontaan. Xam ay sew sewaan yooyu jaar. Yu sew sewaan, sew sewaan, sew sewaan. Yooyu yëpp day dama yëngu doy. Yu sew sewaan yu bëri ngay jaar. Te jigéen am ñetti masaayir yu ci moom. Ñetti masaayir yooyu benn bu nekk laal ko ca rek. Gémmiñ masar la. Am na ko nag gémmiñ masar, gémmiñ li gën a bëgg moom. Am na ko ne ween. Da ngay sax. Te laal benn bi. Kooku masar la, moom la gën a bëgg. Am na koo xam ne moom nga laal tuuti mantaatu yu mel noonu. Di ko laal ca kanam huna. Dala huna, dala huna. Dala huna, dala huna. Loolu la gën a bëgg. Ñetti masaayir yi boo ko ci laal rek da nga ko am. Bu ko defee demoon nag yu mel noonu su bëri ci moom day doyal. Day kontaan ci yow. Day liggéey bu katt ci yow, bu dee la. Mu kontaan na ci yow. Ba pare mu daal doo ñëw jekkale. Waaw, loolu waaye du sëy bu bëri, du loolu, du tax mu kontaan. Bul complexé, dafa ko ci complexe nag.
Wallaay, wallaay.
Dafa ko ci complexe buy sëy. Moom daal moom day ñëw rek nga sangu, ñëw rek nga yëg waaye mën ko waaye puusal fii. Ñu nga am ful loolu la war a wala puusal fii waaye li ëpp mbaam yi la. Loolu la war a wax. Yoon te yoon ay lii yéen mooy jàngal. Lislaam day jànge lépp. Du dara.
Waaye tey.
Mu njëkk sama jabar comme mbaam. Ñëwal nekkal nit. Gisoo picc, picc. Picc sax mu lay rusloo. Picc day jël jabaram, pittamu góor bi day ñëw pittamu jigéen, pittamu jigéen góor bi day ñëw pittamu ñëw, na ko yaram. Waaw, di ko wéy, dana ko.
Akbar.
Macha Allah, yooyu yëpp am na. Waaw, xam-xamu Yàlla moom lépp la. Yonent sax moo ñu gën te lii la wax moom. Daan toog di wax lii. Misaal sax daana dama masal lii, daana wax ba wax moom ni muy àndee ak soxnaam. Daan soo waxee lii complexe la waaye kii warut wax lii waaye sëriñ bi wax lii. Complexe loolu la wax waaye sëriñ bi wax. Yow di nga sañee li wax ci kii bi, ci audio yi. La ilaha. Kii sëriñ la. Waaw. Sëriñ mooy jàngalekat bi.
Am na sëriñ yoo xam ne sàmm la ñuy jox seen gars yi.
Waaw, waaw, loolu am na. Am na koo xam ne buy ànd jëm sax da koy mbéj. Lu ne am na, ànd fa ànd jigéen am na fu nekk. Façon yu nekk am na ci. Te jigéen bu jantal nag ak góor bu jantal, ñaar ñoo ñoom dañuy déggoo bi. Mooy xam nga bunt, ok, waay, bismillah, masha Allah. Sopp Yàlla, jantal man. Jantal laa dafa nekk jantal ngay gis. Xam nga jantal man, góor bu jantal, góor bu dégg ndéy, moom bu sangoo ba set, ba set. Xam nga forox di sëy. Forox. Nga ko kër di sëy. Yow maam nga. Non, non, sëy balaa war a mën a xam nga def, da ngay dem ca sangu sangu nag xet bu neex. Ba pare nga parfum. Moo tax nga tàngaay bu oyof. Mu xëy ful na nag ak parfum. Nga ñëw, yow góor gi nag nga ñëw tëdd. Douze nga ñëw tëdd. Bàyyi ndaw si mu ci la jaagul. Jaagul, jaagul fii, jaagul fii, jaagul fii. Mais dama lay douze boobu ñëwaat. Mu lay pro rek. Mu sol lu oyof nag. Lu oyof. Ñoo xam ne dañ ko ay ci biti. Tam dagan ci biir. Dafa war a ci biti, dagan ci biir.
Dëgg la de.
Su ko defee bu defee yow pare nag, laal por boo def fi nga def, laal por boo dem taxaw, bu toog nga biir kat, bu ko tëj. Ndaw su ko def na rab bunt. Xam nga ndaw su mooy bunt bi. Góor gu mooy néeg bi. Ndax bunt sax ndaw see ko.
Ah, buntu yi waaw, buntu yi, buntu Yàlla kan la?
Cay baaba.
Yooyu yëpp la, yooyu yëpp si suñu kàlla bokk. Kon nga def loolu, luy jàngal du complexe. Da ngay jàng parce que ay xale ngeen, da ngeen am jabar ëllëg. Ndara bu rafet la de wax ma nag, néegu xeeñ de, néegu rafet, néegu bu service. Boo yuutee guddi sax, boo ëllëgee ndax la sa suuf bul yuut wala boo yuutee non fekk après nga fóot ko. Fóot ko ñu xeeñ léegi war na xeeñ. Ñu ne am na boo yuut rek. Ñoom la góor yi ñu yuut rek. Yooyu yëpp am na. Waaw. Te flottant caleçon bu ndaw bi nga sol noonu, góor waru ko fóot. Sa caleçon yow, góor waru ko fóot. Rawatina jàmbur nag, mbindaan. Dafa xaram. Ci fàqan mbindaan mu fóot si slip dafa xaram. Ak bu ci mënu yi nekkee nag, bu ci saw nekkee nag, bu ci leneen nekkee nag, nga nekk ni. Waaw. Kon bàyyi, kon fóot ko yow rek, yaa war ko. Bul tombé sa fóot sa fóot, fóot ko, yaa war ko. Su fekkee da nga ba mën ko fóot nag, nga bañ, mu fóot ko sàmm. Waaye kenn du ko fóot. Waaw. Te suru nikaa dafa garaaw. Dafa bëri ay sew sew yoo xam ne boo ci duggee mën koo xam, mën ko bañ a xam. Am na yu bëri nag yoo xam ne mën ko bañ a xam.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne dafa ñëw ne ñoo du mbéj seen jabar, dafa ñëw di moom mbir moom da nga ñëw dóor sax wala nga ñëw xas sax loolu sëy. Mais du loolu. Léeg-léeg nga ñëw jël benn sungam téye ko. Wala ba tëdd xool sungam ba ndaw si xool, ba xool sungam matt benn côté la matt. Xool ko mat. Loolu yëpp ci la bokk. Loolu yëpp ci la bokk. Moo tax takk koo bëgg dafa am solo.
Dëgg la de.
Léegi sax booy takk, takkal sa seytaane. Waaw, da koy bëgg, xam nga boo ko bëggee sax tàggu sa soxla. Boo ko bëggee tàggu sa soxla, loolu moo jàpp, waaye takk soxla boo ko naan ci. Boo ko doo jox si nga muy.
Doo ko jox de.
Doo ko jox dara. Ko jox de. Benn paa bu baax, ndeysaan, ndeysaan. Nett ko nag, métti na ma trop. Dafa benn paa bu baax, du ma tudd turam. Ndeysaan. Fële suñu dëkk, paa bu baax la, paa bi dafa baax lool. Jabar ji nag kii lool. Ne sax wax di ngay xamal lu bon a bon. Loolu ba léegi moo des dëkk. Wax ji may wax nii, ba léegi mu ko des. Paa bi ndaw si dafa xotti yére, mu sol yére bu ndaw di ko romb, donc ci ngoon tax di ko romb, di ko dikk rek. Sol yére bees di ko romb, di ko paa bi tëdd na pat rek. Daa tax yow, mu ne ko, ma yow diw la may xoolee. Ne ko du baax, du mbaax, du taar, du mbaax. Du taar, du mbaax. Mbon gi may def rek laa nga may robi ne moo tax soo xoolee. Loolu am na, boo xoolee tax ñu xool kan la. Dëkk. Waaye dañu wax la kan la. Waaw. Mos naa ko laaj Yaasin mii. Mooy loo xam naa ko dëgg ñu ko wax dëkk ba. Waaye comme xale boobu ku juddu ba toll ba léegi day des ñu ko wax rek. Aywa, yooyu jàngale woon la rek. Bu yemee mbaay, bu leen concentré du loolu mooy taxoon jóg, waaye ci la bokk. Léegi yaakaar naa ay bi ñeent ñu ko waxoon. Yonent yi ramu, yonent yi ramu daan ramu, yonent yi ramu. Wala Yàlla ramu, soxdaa yi ramu. Ulamaa yi, borom xam-xam yi nag mooy aarifina billaahi. Kon daal ci gàttal, aarifina billaahi dañuy ramu. Xam ngeen la, wala du ngeen ramu? Yéen xool seen copine kay, seen copain yi ak seen copine, di leen jiyaa, di leen ramuwaat. Mooy yéen a ngi ramu.
Yàlla doog a ñëwoon.
Waaw, bu ñëpp raw ba pare nag, Yàlla ñëw feeñ moom it. Yàlla am ko.
Man maa ne, waaw, ñetti dinaar ku toll ni dinaar, genn wàllu dinaar ci xolam, après zarra. Ci ñetti jeexee mu doog a dem nag saq.
Waaw, li mu bëgg a wax rek, xam nga ay dinaar ak i ay génne ko ki ay dibne si yaram, xam nga xos du safara. Xos bu dugg sax ñu ne mbugal.
Ngëm nekkut.
Wax dëgg Yàlla, ngëm goo mën a am bañ la fay génnee ngëm. Man gisuma ko. Wala nga xam ne xikma léeb la. Man gëm naa ne tooñu ma. Waaye man xam naa ne su ma demee tribunal dañ ma tëj. Man tamit mu rapp tëj.
Dama xam naa te maa ngi gëm na te ñëw ba léegi. Dangaa ñëw nag génne ma ramam foofu, génne ma foofu. Waaw, génne ma safara. Maa ngi gëm. Lu ma gëm tooñu ma. Loolu laa gëm. Boobu la ñu ramoo.
Dëgg la.
Waaw, boobu la yoon boo jàngale. Te Yàlla moom du heure xaar. Heure bii moom Yàlla war
Dëgg la de.
Waaye nag léeg-léeg ñu ramu effectivement lu mel noonu, parce que Baye Niass mu ngi nekk di benn wëllu Yàlla bu baax. Abu Yusuf Bustami yi war gëléemam di tukki, karas bi wadd ca dëkk ba. Ba dëkk ba benn paa bu nga tëdd ci la jàkka ji, am na 80 ans, mos def lu baax, jaamu Yàlla, waaye bu ñu jàkka ji faalewu leen. Sëriñ bi bu wàcc bu jël karas gi rek, waa ji ne ko: "Eh sëriñ bi, xaaral, xaaral, xaaral." Waa jël karas bi jox ko. Balaa ngoon jot ci li xësa la, xësa la nag, xësa la moo tax, waaye demewul noonu. Ngoo Yàlla moom waaj, bu Yàlla moomee rek, mu nekk safara yi ñëw jël waaj. Xanaa waa ji tiim na. Ñu daa ko rek, kii daa rek. Malaka àjjana ñoo téye, ñoo téye waa ji. Kon yow kii ku baax la. Ñu ne yow ku bon kii 80 ans da mu jaamu Yàlla, naan ku baax la. Mais waaye kii wulu Yàlla naa la. Kii bëkk ni Abdou Khadre, bëkk ni bu Sami. Ah, gars yi malaaka yi xale dem ci Yàlla ne ko: "Waaw, yow Yàlla, kii ku bon kii xam mos toog na ñaaw jaamu Yàlla, génn la." Waaye ñu ne moom daal Abu Sami, ñu ne Yàlla ne dem leen ci Abu Sami nga laaj ko. Moo lay xam ne xësa la.
Xësa la de.
Abu Yazid.
Dama leen laaj.
Abu Yazid. Abu Yazid bi ñëwee ci moom, mu xool waa ji moom kii. Kii la xaw ma. Malaka yi àjjana ne ba, naka sama ne waaye wax naa leen ko, kii dafa, kii dafa xam. Waa ji ne ko: "Abu Yazid, yaa ko fàtte, man sa taalibe laa, waaye man sa bëkk néeg laa, man sa bëkk néeg laa, man sa bëkk néeg." Mu ne ko: "Ah, taxaw leen." Malaka yi taxaw, mu ne: "Waaw, layal." Mu su bëkk néeg, mu ne ko: "Noo ko nekkee?" Mu ne ko: "Da ngaa fàtte xat sangam, bis sangam, ba ngay tukki, heure sangam, sa karas bi waddoon ci pénc ma. Amutoon benn paa boo fekkoon ci kaw kii mu yëkkati jox la ko?" Mu ne ko: "Ah," mu ne ko: "Man mii la." Mu ne ko: "Ah, kon bale ko ko taalibe." Kon loolu rek dañ ci wax rek ne lu baax defal ko ku baax day ramu nit. Lu baax, suñu wax ju baax day ramu nit. Jëf ju baax day ramu nit. Nit xool ko rek mën laa texaale. Moom ko toll ni bàyyi xool ko wala ko toll ni Cheikh xool sa ne ko.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Te xool bu ñu ko def, xool baa ko bañ. Xool bi mooy feeñee xool bi. Waaw, regard sax day tax ñu texaale. Waaw, waaye jëf ju baax moo tax koo gis ne ku baax la. Ku mat dëgg, koo gis ne ku baax la. Moo tax tarixa Cheikh Tidiane, tarixa Cheikh moo assuré. Tarixa dafa assuré sax même saa yi. Lu baax tarixa bi. Tarixa Cheikh bokk na ay sartam, boo ko jàppee doo ko bàyyi. Nga wilaay moom boo jàppoo bàyyi safara bi. Doo ko bàyyi te boobu dafa mu yaram. Doo ziyaare benn wala bu nekkul Tijaan. Boobu la gaa yi, boobu moo tax gaa yi am problème. Waaye mooy boo jaalo ji. Jaw jàmm du jaalo. Boo jaalo da lay dóor, da lay gaañ. Kon bul jaalo, loolu bu wax. Boo ko boolee benn, jigéen am ñaari jëkkër. Seet muy góor. Bu ko boolee benn, boo jigéen am ñaari jëkkër. Mu ne nag boo paree nag léegi, xormaalal, rafetal njort ci boole ku Yàlla bi.
Wallahi.
Sall bi daal. Boo xool rek xamal ne Cheikh Tidiane la, rafetal njort. Rafetal muriidu Cheikh Tidiane. Mooy Yàlla bi ñëpp, parce que li Yàlla bi ne maa xam. Ah? Te loolu jàngal. Dëgg la yonent yi, dëgg la wëlu Yàlla yi. Dëgg la yonent yi, dëgg la wëlu Yàlla yi. Xoolal rek, dëgg la yonent yi yëpp am. Xam nga boo dëggalee, fekkee xam nga Yàlla nga dëggal ruu. Mu yonent yi. Yonent yi nag mooy élément yi nga xam ne ruu mooy ndëpp. Dëggal wëlu yi mooy Cheikh, nga dëggal wëlu Yàlla nga xam ne yar wëlu yi mooy ndëpp, yaram mooy ndëpp. Xam nga ni doy na waar. Day julli ci mbooloo, mbooloo di wësu ci mbooloo. Julli ci mbooloo nëbbu woo di wësu ci mbooloo wilaaya. Sëkk ci mbooloo kela wax nañ ci moo xam ne baaxaay. Tarixa wóor na. Tarixa bii wóor na. Ay. Wóor na. Tarixa Cheikh Tidiane ne xam nga nu Yàlla nattoo nit. Am di ko weddi, di ci wax lu ñaaw. Te am na ñoo xam ne ñu ci wax lu ñaaw. Xam nga léeg-léeg tarixa Tijaan am na loo xam ne dañ ciy wax ay ngëneel yoo xam ne amul sax ci ñun diine islam. Ngëneel boo wax tarixa Tijaan am ci islam. Ngëneel boo wax ci Tariqa Tijaan am na ci islam. Jàngal léegi benn aaya, Yàlla mu ngi jàngale ne lii koo xam ne ma nga safara, waaw, am na tuuti as iman ñu génne.
Waaw.
Parce que mën naa wax lu ëpp lii. Mën naa wax lu ëpp lii.
Mos ak ñoo xam ne mosuñu def lu baax.
Mu ngi mën a def sax lu baax. Benn aaya ngi Alxuraan bu ko ñëpp xamee texe. Alxuraan moom mu ngi benn aaya. Ku ko mokkal texe. Ku xam na texe. Xam nga looy texe? Aaya moom boo xasee xam, parce que Yàlla da koy nëbb. Day nëbb aaya. Waaw, xam nga tax mu koy nëbb? Xam dafa lu ci nekk. Dafa ne, xam nga àjjana dañuy wax ne loo bëgg rek am ko. Amul mer, amul jooy, amul métti, loo bëgg rek dana am. Léegi nag man dugg naa àjjana, wala boog Caam dugg na àjjana. Bi Caam dugg àjjana di benn àjjana bu neexee ba rek mu xool, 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 ana sang Njaay. Xool, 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 xool àjjana gis sang. Moo Caam ñu war a mer. Mer, te mer amu foofu. Waaye mer am lu ko mer. Am lu ko war a gisu, gisu ko. Mu mer. Ah, malaaka yi ñëw ne ko, eh, xan ñaan, xan ñaan, ñaan da koy lii pour yow la. Lekkal, lekkal, naanal, bégal fi amul mer. Mu ne, ah, Yàlla moo am loo xam ne moom du ko dë la. Ko wut na ko. Mu ne ko lan? Mu ne ko am na yaa waxoon ne bu ñu àddina lépp ko dëgg fi jëw. Mu ne man am na ko gisuma ko. Kan? Mu ne ma diw. Waaw, waaw, moo tax ma ne aaya bi, bu leen gaaw a aaya bi. Yàlla ko nëbb. Am na ñoo xam ne jàng nañ aaya bi xamuñ bi. Secret bi lañ xamul, jàng nañ aaya bi nag, dañoo xamul secret bi. Aaya boobu bu amee, waa ji ga malaaka yi dañ daw dem ci Yàlla. Ne ko, hee, seen diw de dafa mer ci àjjana. Mu ne mer àjjana. Xanaa dugg sama àjjana, mu sama àjjana de, waaye mu ne mer, mu ne ko mer. Daw leen lekk gaaw lu mer gaaw, daw leen. Malaaka yi daw ñëw ci moom, ne ko, sëñ, waaye sëñ yow lan la ma tax a mer? Wala sama xarit bi ñuy wax Babacar, sama Njaay. Gisuma ko. Ñu ne ko Yàlla, Yàlla daw leen safara gaaw. Bu dee àjjana, dafa njëkk wala àjjana, ndax dafa nekk ci àjjana koy indi. Gaa yi woy àjjana yi gisuñ ko, ñu war àjjana yëpp gisuñ ko, mu dem leen safara. Gaa yi bu ko safara ba gis ko, ne ko def cokket indi ko. Mu sëpp ko ca, ne ko kii nga waxoon. Ay bu ñëw xam ñëpp texe. Ay bii wax ni day taxe ne. Sallallahu alayhi wa sallam. Fee yaa ko la ne ko àjjana. Te ay bii moom loolu wax. Te boo gisee sa xarit boo xam ne ko di gisoo ko rek. Moo tax lislaam am lu mayu. Waaw. Waaye comme dañu wax daal, gars yi daal, waaye xam nga dañuy wax daal, fee day jaay, waaye dana maye. Xam nga looy def, sooy def, nooy def, day yóbbaale njëg. Yóbbaale njëg rek. Bu fekkee muy jaay nga jël, bu fekkee muy maye. Waaye maye, maye rek. Waaye yóbbaale njëg.
Mooy lu mënta xew rek jaamu Yàlla.
Waaw, jaamu Yàlla rek. Jaamu Yàlla, Yàlla ba mu leer. Man nga ne bu ñuy maye nga naan merci. Amoon na. Ok, waay. Moo tax léeg-léeg mu yomb, waaye bu ko yombal. Mu yomb, waaye bu ko yombal. Noonu la mbir Yàlla tëddee. Yaakaar juróom yoon la woon. Waaye kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di kontaan nag, wax dëgg Yàlla rafet na, jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye, macha Allah. Aaya bi ñuy dugg nii, aaya la boo xam ne bu jàngale la lu rëy, ndaxte yonent Yàlla Muhammad dafa mos a toog rek Jibril wàcc ne ko: yow de, yow Muhammad, inna Allaaha ya'muruka an tasma'a al-Qur'ana min Ubay bun Kaab. Yàlla ngi lay digal nga dem déglu ji Alquran si Ubay bun Kaab. Ubay ibnu Kaab saaba la, mën nañu wax ne taalibe la si yonent bi. Jibril ñëw si yonent bi na ko: demal si Ubay ibnu Kaab, Yàlla nee na nga dem si moom mu jàng Alquran nga déglu. Yonent bi woolu ko, wala boog mu dem si moom ne ko: amarani rabbi bi an asmaa minka alqur'ana. Yàlla de moo ma digal na ma naa ñëw nga jàng Alquran ma déglu, ma déglu ci yow Alquran. Xoolal kon ku toll ni yonent bi, Yàlla di ko wax ne ko demal déglu Alquran di koo xam ne saabam la. Qaala lahu Ubay itam kontaan na ko: sammaani bi ismi. Yàlla si boppam dafa tudd sama tur.
Yonent ne ko waaw, mu kontaan moom si loolu la jooyee moom, jooy métti. Ubay nag di jàng suratu Nisaa yi, saar bii la tànn di ko jàng. Ba mu ko jàngee ba ci fa kayfa izaa ji'naa min kulli ummatin bi shahiidin wa ji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiidaa rek, yonent Yàlla Muhammad na ko hasbuka, hasbuka, doy na, doy na, doy na. Booba mbir mi fees na, doy na sëkk. Yàlla ngi jàng di jàngale, mel ni ku yéemu sax si li muy wax ni action bi ni muy demee. Fa kayfa, kaawteef nag, izaa ji'naa, buñ demee ba dikkee ñun Yàlla, min kulli ummatin, tukkee ci bépp xeet, lan leen fay génnee, bi shahidin, ci aji seede. Aji seede joo xam ne mooy seede waa xeet ba te mooy seen yonentu jamono. Ñoom ñëpp ñu seede ba pare. Wa ji'naa, ñu daal di dikkee nag, bika, si yow yonentu Yàlla Muhammad. Ñu daal di dikkee si yow, comme li sang bi waxoon rek, yonent bi toujours mooy mujjee. Aaya bi jàngale na ko. Ñu daal di dikkee si yow, shahidan, ngay seede nag, ala haulaay, si kaw gaay yëpp nag. Moo tax ñu ne yawmal qiyaam, yonent bi nee na idaa jaa yawmal qiyaam yujaa'u bi Nuux alayhi salaatu wassalaam. Dañuy indi yonent Yàlla Nuux, wa huwa awwalul anbiyaa yi, mooy njëlbeenu anbiyaa yi, ndax moom mooy njëlbeenu mursal bi nga xam ne mooy indi tashriix, lu bootu tashriix ci Nuux la départ. Su ko defee ñu laaj ko ne ko ndax Jibril, Yàlla ne ko ndax li ma joxoon Jibril yegsi na si yow? Mu ne ko naam, balaxani Jibril, Jibril jox na ma ko. Mu ne ko wa anta hal ballaxta li qawmika, ndax yow jotal nga say gaay? Mu ne naam, jotal naa leen ko. Ñu daal di, Yàlla daal di woo waa xeetu Nuux na leen est-ce que Nuux jotaloon na leen? Ñu ne déedéet, maa jaana min bashirin wala nadir. Ñu daw res na ko, ñun daal aji xuppe aji bégle ñëwuluñu. Yàlla na ko yow Nuux, man yashhadu lak yaa Nuux annaka ballaghta, kan moo lay seedal ne yow jotal nga? Mu ne ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñooy seede ne anna Allaha anzala fil Quran, Yàlla wàcce na ci Alquran. Yàlla moo waxoon inna arsalna Nuuhan ila qawmihi ba saar ba jeex, mooy suratu Nuux. Kon Nuux wax na dëgg, jotal na mission. Ñoom ñoo weddi rek. Yonent bi jóg taxaw ne sama xeet yi wax nañ dëgg. Lu tax? Ndaxte moom anna ummatahu wasatun udulun xiyaarun tuqbalu shahadatuhum. Ñu diggu doomu leen ñoo xam ne wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala naas. Kon ñu màndu leen, ay tànneef leen, seen seede lu ñuy nangu lay doon. Noonu la ñuy defee, beneen yonent ñëwaat demee noonu, beneen yonent ñëwaat demee noonu, ba yonent yëpp jeex. Ñu ne Abu Yazid al-Bistami, comme ni ko sang bi di waxee si xissa, suul neen ko, malaaka yi, ñaari malaaka yi ñëwal ko, na ko man rabbuka, comme li ñuy wax noonu, man rabbuka wa man nabiyuka. Moom ba ko gaa yi laajee man rabbuka, mu ne laa tasalaani, bu leen ma laaj, salaahu, dem leen ngeen laaj ko moom. Salaahu huwa. Mu ne in qultu, fekkee dama wax ne inni Abdu, man jaamam laa, te moom walam yaqbil, laa faa'idata fi haza. Su ma ne man jaamam laa te moom d'accord na man jaamam laa, ban njëriñ laa? Dem leen ngeen laaj ko. In qaala, fekkee dafa ne inni ana abduhu, inni naka man, ana man abduhu, may jaamam, fa dalik, boobaa mu am njëriñ, wa ilaa fala faa'ida fi kalaami. Kon moom am pàgg la woon, moom la sang bi doon tudd léegi si xisaam far sax moo mu ngi nii di ñëw. Yawma izin, bis boobu nga xam ne si la ñuy àtte àtte bu rëy boobu, comme maanaam bi laa bëgg mu daanu benn yoon rek.
Xam ne yonent Yàlla Muhammad mooy ñëw seede ñëpp. Bis boobu yawaddu dana ngéeju alladina gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi woon nañ Yàlla ak yonentum, wa asawu rasula, ñu daal di may yonent Yàlla bi. Dafa mel ni bii day niroog ba nekk suratul Ahzaab, waa safara yëpp li ñu wax: yaa laytanaa ataana Allaha wa ataana rasula, Yàlla toon ak ñun ñu topp Yàlla, topp yonent bi. Foofu nag la Seydina Omar xool ba mu yàgg, mu ne yonent bi yaa rëy mbir. Waa safara yëpp ñu àndoon ak yonent Yàlla Muusaa ak ñu àndoon ak yeneen yonent yëpp, ñoom li ñuy ngéeju mooy Yàlla doon ñu topp Yàlla, topp yonent bi, te rasul boobu kenn rek la, muy yonent Yàlla Muhammad. Kon ndeke gaa yi yëpp weddi woon Muusaa, yonent bi leen weddi, weddi woon yonent rek. Moo tax fii aaya bi daf leen a dëggal loolu. Kon ña weddi woon, wa asawur, ñu daal di mooy arasoola yonent bi, te yonent bi xeet yëpp moo leen dajale, benn yonentu la leen Yàlla jox fii. Kon njàngaleem sang Ibrahima Ndiaye mu ngi gën a leeral. Danañu ngéeju law tasaawaay Yàlla leen doxoon ba yemoo ba maase bi ci mu si ñoom al ardu suuf si. Yàlla leen doxoon maanaam ñoom ñu maase woon rek bokk ci pepp suuf yi ba ñu ñëw sax nekk nit. Te loolu bàyyi nee na mooy tolloog aaya ba Yàlla waxoon: wa yaqulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Boobu yatamanna alkaafir an tatasaawa bihim al ard wa yakunu turaaba. Maanaam ñëpp ñu ngay ngéeju ñoom yéeféeri ke rek suuf yemoo woon si ñoom, maase ñoom rek ñu nekk ay suuf, bañ a sax nekk dara, nekkoon suuf noonu rek. Yàlla nee na wala yaktumuuna Allaha hadiisa, te ñoom xamuñ ne wala yaktumuuna, mënuñu nëbbu Allah Yàlla hadiisa, benn wax lañ jëfoon. Buñ toogoon sax noppi bañ a wax, Yàlla wax loo seen cër. Ñoom foofu keroog da nga gis kuy jéem a nëbbu naan wallahi wallahi rabbuna maa kunna mushrikiin, waaye maa ngi waat si Yàlla, yow borom bi ne ñun de nekk doon di way bokkaale. Su ñu nekk foofu bu ko solo Yàlla rek, fa xatama Allahu ala afwaahihim, Yàlla kas seen gémmiñ yi. Su ko defee nag fa takallamatil a'daa'u kullan, cër yëpp daal di wax, loxo ba départ, fii laa jaar, fii laa jaar, ba mu jeex, tànk ba jël. Kon gars yi bu bëggee lay bëgg a sonal borom bi rek, mu daal di tëj gémmiñ ñi rek, cër bu nekk wax li mu def. Kullu jaariha bimaa amilat walam yaktumu shay'an, falam yaktumu shay'an, duñ mën a nëbbu dara. Yaakaar naa foofu su ko defee maanaam bi jeex na. Bu ñëwaatee dugg nag ci wàllu sàngara, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñoo ngi ndokkeel baax. Wax dëgg Yàlla, li ngay wax leer na nañ. Mu des nag ñun ñu koy déglu. Ku nekk rek, aay bi fan la la fekk. Sa xam-xam ndax mate woon na ko, wala sa xam matewu ko. Bu ko sa xam-xam sa dégg-dégg matee, waxal alhamdulillah. Bu ko matewul, waxal Yàlla, maa ngi sant Yàlla ci yow pour nga dolli ma xam-xam. Ñaar yëpp am na, dagan na. Waaw, dolli ñu xam-xam ñun ñëpp, ngir li ngay wax yëpp ñu mën ko jëfee, mën ci am dégg-dégg yu leer. Xam nga sànq dañuy wax yonent yi dañuy ramu, yonent bi ramu, wala yi ramu, way sa ini ramu, extra ay ñeneen ñi ramu, xam nga loolu la ñu wax léegi. Ay bii nag moom day mel ni mu nga gàttal wax. Ay bii moom directement la indi moom. Te ay bii aaya ramu la. Mooy Yonent bu ne dana seede, ay nitam dañuy seede ci moom ndax am na wala amul rek. Yàlla nag aaya bi koy déparé dafa mel dafa xaw a tàng tuuti. Dafa imaginer ni jaamam ñi ni ñu mel par rapport ak ki mu yónni woon ni mu baaxee ak li mu ko yónni woon ni mu baaxee ci ñoom. Jaam ñi xaw a mel ni ñu xaw a jubadi tuuti, Yàlla ne kaw def, kaw def. Kon Yàlla li muy wax mu ngay xam ba pare noppi di ko laaj. Yàlla loolu mooy maqaama, day xam lépp ba pare di laaj, day xam lépp ba pare di laaj. Loolu nag mooy firi laaj laaj bi. Loolu mooy firi Yàlla ngay laaj laaj bi. Borom bi nee na fa kayfa. Fa kayfa nag fu muy dellu ci jaam ñi war a hisaab, dañ war a laaj. Kon da ngeen ma déglu baax. Fa kayfa. Xam nga tey ku ñëw fi ne gars yi naka, ñu ñëw ne xew lu dul waxul dara. Fa kayfa. Lu ngeen wax? Mu ne kayfa haalukum, ñu ne waaw, wax na. Kayfa haalukum, ñu ne ah, bi xeyr. Voilà, voilà. Léegi nag Yàlla mu ne fa kayfa isaa ji'naa, ba mu dikkee leen, ba mu leen dikkee leen, ba mu leen dikkee leen. Am ni ko waxee, waaw, ba mu leen dikkee leen rek, ba mu leen dikkee leen. Waaw. Min kulli ummatin, ci bépp xeet, ba sahiid ku leen seede. Bépp xeet am na ku leen seede ñoom. Xeet nag, nubuutu day mel ne benn xeet la, waaye am na ci biir ay xeet. Ndax yonent bu nekk rek da la yónni woon ci say nit. Kon yonent bu nekk xeet la ci peuple la moom. Yonent bu nekk rek seer la ci ñi ko ñi mu yónni, ci ñi ko Yàlla yónni woon. Ñooñu nag yonent bu nekk day seede, day wax ci ñi Yàlla yónni, matal naa sama ci yéen, wax naa leen lii, wax naa leen. Ñu lay na gaa yi. Ñu lay gaa yi nag, gaa yi naan ñu waxuñu woon dara. Bandi ñoom looy wax, waxuñu woon tous, da ngaa toppatoo kat. Waxuñu woon dara, waxuñu woon di day wax rek, waxuñu woon dara. Bu ñu waxee ñoom ñëpp ba pare, wér yonent bi, yonent bi moom wax na dëgg. Waaye gaa yi wét nañ ko, te xam nga nit dana wax dëgg, ñu wét la. Léegi kan ma lay seere yow? Léeg-léeg nga wax dëgg boo xam ne du wér na, ñu wét la. Léegi nag kan ma lay seere? Te ci Yàlla moom, gis nga Yàlla mën na ni moom. Yonent bu nekk rek, dañ ko yónni ci xeetam ma, bu seede ba pare, bu la kenn weddi nañ du dëgg, am na ko yóbbu seere. Xeetu Seydina Muhammad. Moom mooy ñëw seede ne yonent bi li matal ci yéen, li Yàlla yonent matal na ko ci yéen. Mu joxe preuve nag, di joxe preuve. Bu ne xeetu yonent sallam nag, jàppale mooy yonent sallam. Parce que xeet wi yéenewuñ leen ba ñuy seede. Xeet wi yéenewuñ leen ba ñuy seede.
Dëgg la de.
Te kii seede dafa xam li muy seede.
La li tegtal lu sax la ñuy wax sax Alxuraan. Dëgg la de.
Kon nga xam rek ne xikma Yàlla moom mooy waxee noonu. Yàlla, yonent Yàlla sax bu ñëpp seede pare, moom moo ñëw seede ci kaw gaay yi.
Dëgg la de.
Ñu ngi dalal noo mataloon na liggéeyam. Ndax man wëree fee naa umata asalaat bi, fekk naa mu doon gaay yëpp mu leer nañ.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Moussa sam seedaat ci Ibrahima. Ñu dal Ibrahima matal na mboolem nga yu noonu. Parce que xoolal nu bu mu jeex. Ñu sam taxawaat ne leen man gis naa ne Moussa mii matal na risalaam bi ba mu jeex. Wax moom ba wax ba mu jeex. Mu ne Iisaa mii ku matal liggéeyam la, matal liggéeyam nanga na man. Kon démb tey na gaay yi. Démb ba mu ay du xur bi. Ba ta bi soxla.
Allahu akbar.
Léegi nag bu li amee wa ji naa dëkk, wa ji naa dëkk, Ñu dikkee ci yow na léegi.
Dikkee la.
Xam nga ñu dikkee ci waa ñu dikkee ci yow. Yow waa yow yonent Yàlla Muhammad rasul xaqu bi.
Shahida.
Seede yow ngay seede yow haulaay ñii haulaay. Waaw, yow tam moom moo ñu seede gaa yi. Dëgg-dëgg ay bu riche ay bi moom danañ ko jàng mokkal ko di ko waxtaan waxtaan bu oyof ba ngay waxtaan bu tudd kenn. Ñeen yonent yi ñu daan sax ñëw rek noonu ngay wax.
Mazaahir yi mutazaahir.
Waaw, masaayir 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 yi kenn ku day seede parce que nu buwatu masu sifa day seede waa nubuwa, masa is fee seede waa wilaaya, masul xilaaf yi seede waa xilaafa. Bu seede pare nag bu ñu na dëkk.
Alaa shahida.
Yow mu zaahir bi nag seedal gaa yëpp.
Laa ilaaha illallah.
Soo waxee nii rek aar yi xam ne nga wax pare te dara du xew.
Caw. Kenn du mer.
Te wax nga lépp.
Wax nga lépp kay barke Baay.
Waaye boo tëbee rek bu diw ñëwee seet diw mooy ñëw diw mooy seede gaa yi ma nga yàq de. Waaw, loolu day garaaw.
Léeg-léeg nag gars yi bu feebaree bu ñu may bañ a naan tuuti ba nga xool leen tuuti.
En tout cas aaya bi riche na gaa yi. Set wallaay dana jooy ndeysaan, dana jooy ndeysaan ndeysaan, dana jooy.
Doy na, doy na, xasbuka.
Sey yéen sa masa sax alaxira bu ñëwee dafay sant Yàlla ba moom doxam fu mu day mel dafa xaw a këlam tuuti si sant Yàlla. Dañu fay xel yëpp dee ba dee. Mu ñëw ne allah akbar julli. Yàq asalaamaaleykum, Yàlla ko fii amul julli tey laal ma jox la. Mu ne allah akbar sëb si asalaamaaleykum, Yàlla ko waaye naxoon naa ko sal tut laal ma jox la amul julli tey, julli jàll. Mu ne allah akbar sëb si ñetti julli julli asalaamaaleykum da bëri taxaw na Yàlla ko laal ma jox la.
Ndeysaan. Laa ilaaha.
Moom yaakaar naa kuy xaru tey waaw ca àllaaxira dafay waaw bu demee bu bàyyi ñëwee rey àdduna bi day àdduna tukki.
Wallahi la.
Loolu yëpp day yëgaat. Reconstruire Yàlla ko dee laay ma jox la rek. Mu demaat laay ma jox, laay ma jox bu ne ba taxaw ma xam ne mu ne ko léegi Yàlla ko jël loo neex.
Allahu akbar.
Léegi mu samp loxoom bu gaa yi génn mu samp loxoom bu génne ndax loxoom yonent bi, loxo yonent bi bu sëqee mbaa daan des.
Allahu akbar. Laa ilaaha illallah.
Comme ne ku des de perte nga moom.
Allahu akbar.
Ku des perte ku des rek moo des.
Dëgg. Te ceeb yi wadd.
Laa ilaaha illallaah loxo yonent bi parce que loxo yonent bi moom baaraam bi mu nga dem ci asal, baaraam bi dem ci Louga, baaraam bi dem ci Wila, baaraam bi jeexal, baaraam bi dem ba Naasu mu sëq. Kon de baaxoo kon du xala sa. Kon wañu naa bi haulaay sayida dëgg dëgg lii rafet na. Ay bi it ay xaqiqa ay maarifa la.
Wallahi
Waaye nag ay bi bokk ci ay yi nga xam ne dañ koy nëbb moom. Ay man am naa yoo xam ne mën nga nëbb moom. Ay yi njëkkee tafsir noonu yi njëkkee tafsir yu métti yu métti yooyu moom man nga ko firi xam ko waaye nga nëbb ko dagan na. Bii tamit nga xam ko xam ko dëgg de xam waaye nga nëbb ko dagan na. Bii ñeneen ñi moom koy wax amul problème parce que boo ko sax gars yi ñu xam ne nga wax bii fekkee xam nga Yàlla yéem mu yéem moo tax parce que jamono bi ñu toll tey gars yi ñëpp dañ ñu mag jeexal ñu mag ñu mag jeexal dana fekkee fa lu tax ngeen jeexal loo xam ne jeexal lu tax ngeen jeexal loo jeexal ok ndeysaan lii leer leer na gars yi yonent bu nekk ñu seere ci ñi ko yónni woon te yonent yi boo xoolee ba lim bëri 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 yow xam nga ne lim bu gàtt na, lim bi gàtt na parce que ruu mooy seere ñu ko yónni woon. Soo ko bëggee nëbb nag da ngay wax ne hey biddu mooy ñëw seere, mu ñëw seere, mu seere nag ñoom seere pare nag ñoom dóor ñoom Ibrahima ñoom Moussa ba mu pare ne ñëpp ñoo doon dëgg la. Léegi nag bëccëg ñëw seere, bëccëg day ñëw seedeel wilaaya gi ni mu daje woon ak ñëpp nangam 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 ñoom Ibrahima ñu baax lañ Moussa ak kii kon Ñoom Ababacar, Omar, Ousmane, kenn ku nekk ci baax bu sell nga yow def ko mu jeex rek. Borom doj ñëw, doj mooy ñëw ram seede man li ma ñëw, lii laa waxoon, lii laa waxoon, lii laa waxoon. Bu pare nag, bu pare nag
Ndox mi.
Bu ñu bëgg xam nga moom dafa mel ni bu ñu bëgg moom, xam nga ndox mi dafa jaxase ni moo tax ñu ne bu ñu bëgg.
Alaa walaay shahida.
Parce que li dama seet yëpp dafa teg ñi moo tax.
Wallaay dëgg la.
Te ñëpp kon ay bu riche la, gàtt na trop bi ay gàtt na gars, waaye nañ ko mokkal, dafa neex a mokkal. Man naka naa xel aay bi su ma jàngee juróomi mokkal juróom ba fukk. Man fi nga gis nii balaa ma ko laajee daa ko jàng 100 yoon. Man daal dama xam fa laa ko fan laa ko kal 100. Boo demee 100 mokkul ma def beneen 100, waaye 100 foofu man daa ko jàng 100 yoon laa ko jàng. Waaye daa ko jàng 100 yoon. Man daal mu ay bi rek jàng rek maa bëy bàyyi bëy bi laay jàng di ko jàng guddi ba bëccëg, benn bi laay jàng de. Jàng lu bëri nga xam lu bëri laay dama ko yëpp lu bëri jàng ko benn dara, benn bi dong lay jàng. Daa ko jàng 100 yoon pour ma ko bu ma jàng 100 mokkul nag motu bu soo am fa ma jàng ko 100 rek. Bu ko defee mokkal ma te ma jàng ko 100 rek. Man balaa mokkal bi man dana ma am sa 500 yoon ci biir. La ilaha illallah. Waaye baax na, xeexal ak moom rek moo gën. Waaw, xeexal ak moom ba mokkal ko rek. Bayti bay boo mokkalee xam nga moom, parce que bayti bay boo ko mokkalee te dégg ba ngay def conférence boo ko dégg mokkalee pare da ngay dégg-dégg bi nag da ngay dégg lépp nag. Bu ko defee boo jël conférence man nga benn benn kese ba nga jox. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm. Fekkee dégg-dégg bi lan la wala moom kii am na ay leer.
Ci biir Fall loo xam ne Ubay mi ko waxoon mu jàng dama fi mu jàng.
Waaw, xam nga yëm daal moom say salaam effectivement dafay am benn saxaba bu baax, yaakaar naa tur bi ñu ko ubbi nañu kaab, yaakaar naa yàgg nañu ko waxtaan fii ci àll bi saa dégg tubaab di ko wax ne ko jàngal ma alxuraan. Mu ne laay yow Yàlla yónni alxuraan wàcc ci yow mu gën a dégg ñu alxuraan mu ma jàng alxuraan. Man xam nga problème mooy jàng alxuraan bu mu dem ci lañ boo xam du ma kontaan. Loolu nag wax dëgg Yàlla dafa niroo ak ndox it léeg-léeg mu toog.
Waaw, dafa leer.
Xool gaa yi ne ko li ma la jàngoon jàngal ma ko ma dégg.
Waxal ma dégg.
Loolu nga moo tax ma topp ma xool ma ko ma dégg. Kooku ma kontaan ma dagg. Loolu tamit dafay am. Waaw, yoon bi sa démb te démbay tey lii ko musul am yaa juum, yaa juum démb am na amoon na démb. Jàngal ma alxuraan ma déglu la, dama bëgg a dégg ci keneen ku dul man pour ma xam wala dëgg-dëgg lan la wala man ci bànneexu bay. Xam nga bu coow nee sa bànneex daanaka mais du mais neex da ngay bëgg kenn di wax da nga am bànneex.
Wallaay dëgg la.
Waaye dégg ma fi rek dem tu ma xam, dem tu ma xam ci waxtaan ak gars yi ma tu ma xam ma kontaan fekk nëbbatu ma ne ci sikkar yi, ci waxtaan yi, ci ambiance bi rafet taaru lool di kéemtaan dëgg dëgg. Man su ma doon taalee bàyyi man lii lay xëccoo.
Wallaay wallaay wallaay.
Dëgg dëgg man lii lay xëccoo. Man yaa samay taalibe ba man ñu mën waxtaan, ñu service yi, ñu tooñ, ñu wax dëgg guddi bëccëg, ñu ci waxtaan Yàlla amul rafet def muzaakara. Lii mooy ndaw mbay, lii mooy liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass.
Allahu akbar.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw, lii mooy liggéeyal Baay.
Dëgg rek ngay wax de.
Waaw.
Leer na de.
Xam nga léeg-léeg ngay liggéeyal Baay, benn waaye ne liggéeyalul Baay parce que moom ci waaw ci boppam la nekk, parce que moom ci boppam moom moo xam lu ñuy liggéeyal Baay. Moom dafa defe ne xam na ba rëy toppaate, defe ne xam nag fekk moom liggéeyul Baay. Kenn nag nga muy liggéeyal Baay moom la muy wax du ko xam ba pare mu ko iñaane mu ne liggéeyul Baay, fekk moom Baay ngay liggéey.
Di wax seen wax naan da ngay di kaalu.
Waaye boo naqari kaalu kaalu yàgg na fi. Looy féere ci kaalu jàmbur? Kaala kaala yàgg na fi. Te kaala moom, te kaala moom moo yàgg waaye ñëpp a koy waaye war ñu xam sàmm yi amul xam sax ñuy kaalu. Sàmm yi, sàmm gàtt yi sax ñuy kaalu. Waaw, loolu la ñettee kaalu moo tax tooñ baaxul. Mag daal moom na bañ a tooñ moo gën. Moo gën nga wax xam-xam rek, wax xam-xam rek, ñu xam-xam leen toppee.
Te ñun li ñuy bégal ci muqaddam Cheikh Ibrahim, li ñuy bégal ci moom rek, muqaddam la, doom la, sët la, li ñuy bégal ci moom ñun mooy toog di ko déglu, mooy xam-xam leer.
Wallahi.
Loolu ñu kontaan ci moom.
La xayr.
Waaw, nit ku nekk da ngay bégal si sëriñ waaye ci xam-xam. Comme Baye dafay yar ci xam-xam, yàqal nañu ci xam-xam. Waaw, loolu la. Day war xam-xam. Xam nga sariya soo dafa wax ne jigéen boo ko takkee da nga koy yàq. Jigéen da nga koy yàq. Doom da nga koy yàq. Loolu parabole la. Jigéen da nga koy yàq. Waaye soo doon koy xam li yàq jigéen mooy lan? Mooy da nga koy defal loo xam ne wóor na amul benn jigéen bu mën a defal. Dépense bi day doy, kër gi day rafet, léppay mat, tout lay defal ci kër gi. Muy bu dem oto, bu dem marché, oto lay yéeg, nga koy jox mu dem. Bu dem ba marché sax gars yi taxaw di ko gàdde mu jël ñu dëppat. Mu mat li muy def, nga matal lépp ci moom, boo da nga yàq. Kooku kenn mënu ko takk. Kooku du boo ko bàyyee doom kenn ko takkaat. Taale bàyyi, taale bàyyi noonu la war a def. Waaye dafa yàq taalibe yi ba nga xam ne pour nga waxaat ci ñoom yoo xam ne ay nokos kanam la, loolu moom duñ ko dund. Ñun li ñuy xaar, ñun li ñuy xaar ci faydu bii mooy ku téye micro wax Yàlla ba leer nañ. Ko war ñu xaar.
Allahu akbar. Ay arab.
Bu ma ay arab de, ay arab la, gars yi duñu arab, dégluñu arab lan. Bàyyi dafa war arab. Bàyyi ñu jàng arab ba na xar ñoo ko nangu si. Bàyyi Ñas ñu jàng arab ba mokkal ko, ba xam arab yëpp ñoo nekk taalibe Baay. Kon li Baay doon lan mooy li Baay wax loolu nga ñuy wax. Waaw, bu ñu arab, man lépp laa xam. Lépp laa xam. Danaa wax ak danaa bañ wax rek. Waaye nag ku ñu laal ñu laal rek, amul problème. Xëy na xuttu moom xut naa rek. Par zaman. Waaye nag du loolu mooy suñu problème, du loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Ñun suñu bëgg-bëgg mooy ñu bennoo, ñu saafante, bëggante, ànd ak Yàlla, bokk ak Yàlla. Kon lii mooy suñu bëgg, ñëpp nekk benn. Waaw, pourquoi pas? Kenn ku ne mën nga am sama xam ndax Yàlla mën ko may, mais nañu boo bennoo. Waaw, waaw, buñ defalee kenn ko dem si yëpp. Comme Baye moo ñu bokk, moo ñu boole. Comme Baye moo tax ñu ànd ñëpp, nañ booloo ngir Baye Niass, di waxante lu baax, defante lu baax, lii muy dëgg. Kenn ku ne ba si kër, yaa xam ne yore si kër, loolu la. Ay foog nga wàcc nii rek, te yow la nga wax ni ñëpp yëpp mu ngi ci yow, lépp loolu mu ngi ci yow, ñun ñu noppi ñun. Bu weer sa bopp waay, bu weer sa bopp. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di leen nuyoo, di leen ndokkeel, di kontaan trop. Adara bile, adara Yàlla la. En tout cas, ku ñu gën a gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci àddina bi amul.
Wallahi.
Ku ñu gën a gëm Cheikh moom amul, ku ñu gën a Baye Niass amul. Léegi nag, su fekkee suñu waxtaan nag dafay tax ba nga naan ñii nag gëmuñu wëlu Yàlla, gëm wëlu Yàlla, waaye gëmuñu wëlu bi. Waaye gëm nañu wëlu bi rek.
Waliyu bi.
Moom bu ñu wedee wëlu yi, weddi gëm wëliyu bi. Bu ñu wedee yonent yi, gëm yonent bi. Gëm bu ñu doon qualifié, gëm xalifa bi. Te bu ñu gëmee xalifa bi, wala yëpp for na force xalifa yi ñëw. Am na ko war boo téye ñëpp ñëw. Donc boo ko bàyyee nag, foo mën a gëm baaxul. Ah, ñun nag gëm nañu daal Muhammad, gëm Cheikh Tidiane, gëm Cheikh Ibrahim. Te ku ñu askanal nag ne liggéey ñu bàyyi suñu bopp, ci suñu bopp lañ nekk, ñu ngi teg suñu diggante ak yow ak Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla Yàlla ak képp ku sa ŋaang sa làmmiñ nañu liggéey ñu Cheikh Ibrahim, si suñu bopp lañ nekk, Yàlla Yàlla dox si diggante ak yow ak ñu.
Allahu akbar.
Loolu ñu ko ñaanal sama bopp, ñu ko ñaanal baax. Te amul ci li ñuy ragal ci loolu, parce que loolu moo mu bëgg a des. Loolu yi war na trop. Ku ne yaa ngi wax, ku ne yaa ngi wax, ku ne yaa ngi wax. Lan la, qu'est-ce qu'il y a? Ku ne am la wax, ku ne na seede boppam. Nit ku baax day xool boppam di ko seede. Te seen yëpp ci gën a wér. Waaye yow la seede jàmbur da ko xam. Yow xamoo Sanga Ndiaye, mos a fee ñëw, xamoo li wax, xamoo lan, xamoo li moom, ay dégg-dégg nga am rek. Waaye ñëwal fii. Alxuraan, bu fekkee da nga dégg ci man dara, ñëwal. La porte ouverte. La porte ouverte. Waaw. Waaw. Amul problème, ñu ngi fi. Alxuraan nee na, soo déggee xibaar, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Loolu la Yàlla wax. Bu dee borom xam-xam la, yow noo war def? Ah, boo déggee xibaar mu ñëw ci yow te xamoo xibaar nu mu demee, waaye soos daal nga ñëw.
Fatabayyanu nga leer ko. Soo fekkee la nga doon wut len li ñu doon wax gars yi ci ngay dëggal, nga dem dëggal, bu nga doon dëggal nga dem weddi ko. Loolu Yàlla waxoon. May islam moom ay njàng, man jàng na arab ak mokk na alxuraan, lu ma neex a wax, te li nga wax dara dara dëpp ak Yàlla wax. Dara dëppwul ci ak Yàlla wax. Yàlla wax mooy lii. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Lu tax? Xam soo kon jaare bi. Waaw. Alfatum naa di bi mu ci kanam. Daal fan lam teg moo gën a garaaw. Wala ana fi ko Rasulullah. Yéen mu ngi seede ak ànd yéen. Loolu ay bi seede ci kanam. Te nit ku ne ne seen bopp gën. Gis nga yow sa làmmiñ bi ma nii, ëllëg yaa koy seede. Sa nopp li muy dégg yaa koy seede. Nit ku ne mooy seede bi gën a fort, seede mooy seede sa bopp. Te ñun loo wax ci moom da ko seede sa bopp. Loo wax ci moom rek, buy mbaax, buy mbon, yaa xam, waaye da ko seede sa bopp. Kon wa quulu linnaasi husnan. Ñu ngi nuyu ñëpp, yéen saa doon ndokkeel. Wassalaamu aleykum.
Jërëjëf Sangay Barham.